Il faut revenir à la raison. Le pouvoir rend fou, je répète, mais un fou ne rend pas le pouvoir. Sonko nag wax nag yéen, vous n'avez rien compris ci terrain bi fi mu toog ci hall central bi toog ne nii, vous n'avez rien compris. Sonko est plus fort que vous spirituellement, mentalement, psychologiquement, philosophiquement, mathématiquement, scientifiquement. Ma wax la lii lu muy tekki. Di gis nga bani Israël ñëpp a ngi saaga seen ndey di leen maudire, ça ne va nulle part parce que à cause de lii, étoile de David bi. Sonko nii la def étoile de David, kenn du la mënal dara. Gis nga étoile de David, xoolal, nit la, les épaules, les pieds. Même booy jàng Falaq ak Naas bu ko kenn mënal la dara, nii ngay toogee booy ñaan, booy def dafu hasbunallahu ni'mal wakil wala ngay défense bu la kenn mënal dara, nii ngay def. Nii la Sonko def ak yéen, toog ci rond central bi ne leen y a qu'un seul ballon sur un terrain. Mu jug ci rond central bi, lu dóor bal bi mu dugg. Loolu yëpp communication la, vous n'avez rien compris. Sonko dafa communiquer ak yéen ba communiquer fu dara nekk, communication la, vous n'avez rien compris. Woon leen nag bal rek moo mën a am ci àdduna nga xam ne le monde entier di ko xool même seconde, di am même sentiment même seconde. Naaj bi sax mënu ko, Yàlla sax bu génnoon ci asamaan bi kenn àdduna bi yëpp di ko gisee noonu. Ci bal rek nga mën a gisee noonu Yàlla. Équipe nekk 11 11, huwa huwa, ça fait 22. Salatul Fatiha, 22 lettres de l'alphabet arabe lañ ko bindee. Arbitre di demi-jeu, ça fait 22 et demi. Alxuraan mu ngi wàcc ci 22 ans et demi. Ku ne football bi Yàlla kay xamoo Yàlla. Mu doon la matière la plus aimée et la plus chère, et Dieu est plus aimé et Dieu est plus cher. Am tribune couverte Jibril, am deux couvertes Mikaïl, am deux virages Asrafil et Azraïl. Li mu mun a dajal ballon, kenn mënu ko dajale ku dul Yàlla. Boo ci gisul Yàlla lay gis. Vous n'êtes pas, seen bopp yi amul ndox, yem leen. Boo leen fa da ngeen jàng barki Seydina Mohamed, jàngu leen français yi ngeen jàng, seen faux diplôme la. Bu ñu newoon tey arabe booy langue officielle wala pulaar booy langue officielle wala anglais mooy nekk langue officielle, vous devenez des nullards. Vos diplômes ne valeront rien du tout. Donc ana intellectuel? Intellectuel de quoi? Sénégal ngay gis min daan muy fay 45 millions iPhone.
Financé woon avec Sarkozy la guerre en Libye lay kii ko. Ñoom, l'argent de la, ñoom, ils financent des guerres, les Qataris. Ñooñ, comme que foofu ils sont les patrons de Karim. Te Macron mooy patron de Macky Sall, moom moo koy wutal carrière sur le plan international, même Nations Unies. Ñoom ñoo dikk, ñoo leen dicté nañu ànd, xam la, ànd contre Sonko. Sonko ga gagné leen ci élection législative yi. Mënuñ sax am groupe parlementaire. Macky Sall, doole bi mu amoon yëpp, jël partem samp ko, ànd ceeg le PDS.
PS.
Mu Macky Karim kii nga xam ne Sonko battre leen tout seul, sans coalition. Tout seul, sans coalition. Diomaye coalition bokk ci, Diomaye ci boppam bokk ci, deful campagne. Voilà. Donc Sonko.
Sans les moyens de l'État.
Peuple bi wane ne ko moom it xam na ko sax loolu avant peuple di ko won ni peuple bi c'est acquis pour lui, parce que du tegg tànk fi koy peuple bi xaar, du ci tegg tànk. C'est pourquoi je te dis affaire bi du ci dellu gannaaw. Waaw, parce que loolu bu ko bu tegee gannaaw, dellu gannaaw, peuple bi bàyyi ko, parce que dafay bu boobaa dafay mel ni dafa ragal. Wóolutul doole peuple bi, te peuple bi war na ko doole. Liñ ko fi fexeloon yëpp ci affaire Adji Sarr, affaire Mame Mbaye Niang ak lépp lépp lépp, peuple bi faxas na ko ni ko comme que juridiquement xaju fi ñu fal la, choisir koo choisir muus boo ko choisir ñu fal ko.
Mais père, waxal tuuti ci patriote yi, dalalal seen xel.
Dalalal seen xel ci l'éligibilité de Ousmane Sonko. Am na ñoo xam te ne ba léegi, xam nga, li ma wax ni ñeme Ousmane Sonko, ñoom jàpp nañ, ñoom dañ naan Ousmane Sonko jeexal na, mais dañ naan du bokk 2029.
Waaw, kooku yomb naa leeral.
Leeral.
Yomb naa leeral dam.
Vraiment.
Mën naa ko leeral ci deux fànn.
Vraiment, patriote yi nañ beneen xeex la ñuy wax quoi, mais que ni Sonko da bokk du bokk, loolu jeex na.
Non, kooku na seen xel dal.
Moom kii na, waaw, leeral la leen.
Na seen xel dal. Xoolal, xoolal, su Sonko gëmoon nii munul nekk candidat en 2029, dana créer benn loi à l'Assemblée nationale bu permettre mu nekk candidat. Parce que mën na créer des lois constitutionnelles. 130 députés, ils peuvent créer des lois constitutionnelles. Donc Sonko déjà, durée inéligibilité, c'est 5 ans. Condamnation boobu ñu ko def, ah, pour mu ki la rend inéligible, condamnation, durée d'effet bi, c'est 5 ans.
5 ans balaa 2029.
Dana fekk balaa 2029 la. Jeex na. Deuxièmement.
Da ngeen Père, xaaral ma leeralal leen.
Deuxièmement.
Maanaam père nee na premièrement, pour ngeen xam déjà Sonko dara mun ko tee bokk de benn. Déjà su ko leeroon ni am na lu koy xañ pour mu bokk, day mun na créer loi yu ko Assemblée nationale gars yi vote déjà benn. Deuxièmement, 5 ans la li ñu koy toppee, 5 ans la balaa 2029, 5 ans yi jeex. Donc déjà loolu, ñaar yooyu rek, boo ko calculer foofu rek, dara mënu koo tee bokk ci ay élection. Donc
Waaw, c'est-à-dire que li koy empêcher, ci 5 ans la mënoon bañ a nekk éligible, et 5 ans yooyu dafay jeex balaa datu élection ñëw. Troisièmement, dama ne la loi d'amnistie, bañ ko condamné, loi d'amnistie amagul woon, mais bi loi d'amnistie bi ñëwee, dafa effacer lépp luy fait politique.
Fait politique.
Fait, parce que diffamation dañ ko jël comme un fait politique qui rentre dans le champ d'application des faits politiques boo xam ne amnistie bi effacé na ko. Ci loolu tax Sonko bi nga xam ne mënu woon nekk candidat, il n'était pas éligible pour les élections truc là, il a été candidat député, il a dirigé une coalition ba ñu fal ko mu nekk éligible. Voilà. Ah, parce que inéligible la ñuy wax. Inéligibilité, et il a été éligible pour député. Il a été député, moom moo suspendre, bu dafa suspendre
poste député.
Kii am mandaam. Comme Amadou Ba ni mu suspendre mandaam en France, loolu moo fa xew. Da ngay jël sa mandat, nga suspendre ko, boo yoratul fonction bi ki la boo xam ne mënoo ko booleeg mandat, nga jëlaat sa poste.
Donc
Mais gars yi dañuy bëgg indi de, gars yi dañu xam nga gars yi xam nga lu tax ñuy jublu ci affaire inéligibilité Sonko en 29, c'est pour démoraliser le Pastef et le peuple. Ñoom seen campagne yëpp de communication, ñi leen di conseil, ils sont très forts. C'est les conseils yoo xam ne lan la leen wax la: il faut développer la tactique du doute et du désespoir. Le jour où le Pastef doute, Sonko est perdu. Foog nga xam l'arme de leur communication, voilà quelle piste qu'ils exploitent. C'est la tactique du doute et du désespoir. Moom la ñuy dérouler, di distribuer ay trolls la ñuy créer, ku nekk yore say ay éléments de langage, ñu koy distribuer, di ko waxandoo pour créer le doute, pour créer le désespoir. Comme ça les gens lâchent, ne se battront plus. Ils veulent désactiver, démoraliser, dañu bëgg démoraliser l'engagement des militants nga xam ne ils sont prêts à sacrifier. Quand ils doutent, ils abandonnent. C'est le désespoir. Non, non, ñun mënuñ ci dara. Est-ce que Sonko ne sera pas candidat?
Mais je pense que c'est peine perdue, parce que xam naa ne-
Mais loolu, il joue sur l'ignorance et la communication. Ils ont les communicants qui utilisent les éléments de langage ak arguments yi ñu soxla. C'est tout. Mais loolu ku am xam-xam du raisonner noonu. C'est pas possible. Il y a la loi d'amnistie qui a montré ses effets. Sonko ne devait même pas être éligible pour être député. Voilà. S'il n'y avait pas la loi d'amnistie, 5 ans yi du mën a nekk député, du mën a nekk candidat.
Loolu la loi d'amnistie effacé na ko. Donc c'est pour créer, ouais, mais li nga c'est le mot hein.
Effacé na. C'est le doute. Ils veulent créer le doute et le désespoir. Et là, c'est des tactiques qu'il faut utiliser.
C'est ça ce qu'on appelle les tactiques du doute et du désespoir. Tanor daan na ko utiliser contre Ablaye Wade. Lan la naan wax sa ses troupes? Na ni le jour où on arrivera à faire douter les gens du Sopi, Ablaye Wade, il va perdre. C'est une vieille méthode de communication, faire douter. Yàq der, yàq der, yàq ba gars yi douter nii, kii daal il n'est plus kii, nit ñi bëggatuñ ko. Doo xool ak ko ñoom capitaine Dièye, Sonko il est périmé, comme ñoom Tahirou Sarr, Sonko il est, c'est qu'ils veulent que les gens considèrent que Sonko amatul aura boobu. Moo tax Sonko il devait faire le 8 pour wane nii non seulement li ma amoon démb, li ma am tey ji moo ëpp li ma amoon démb. Mais du tee ils ont ce qu'on appelle le cahier de charge d'une communication qui utilise la tactique du doute et du désespoir, parce que la ñuy continuer rek. C'est tout. Waaw, li ñu war a def ka daal mooy waa Pastef nooy nañu continuer dugg ci réseaux sociaux yi, parce que loolu mooy doole Sonko. Sonko mënatul nekk ci réseaux sociaux yi di wax à chaque fois mu génn, déedéet. Nañu génne les anciennes vidéos, ah, où Mimi Touré daan xas saaga Sonko, di ko tegaat ci xel ni ñu xam ni kii pour l'affaiblir dans son organisation de Diomaye président. Dañuy wax ni kii doon wax yi kat mooy organiser Diomaye président. Comment Diomaye peut charger une telle personne mission bu mel nii? Diomaye ci boppam sax il perd sa crédibilité, parce que kooku n'est pas crédible. Pour montrer qu'elle n'est pas crédible, il faut sortir cette vidéo là. Xam nga, saturé, génn ko muy génn di génn ba saturé les réseaux sociaux. Waaw, faites la même chose pour Abdourahmane Diouf. Vous comprenez? Et tous ces gens-là qui, voilà, Maître Moussa ba muy diriger nu mu tuddati, Dakar Dem Dikk, di jël terrain de l'État bi di ko jox le parti de kii pour mu créer siège am. Kooku il a servi le système, dund ci noos ci ba pare di wut virginité. Ces gens-là, c'est les éléments du système qui sont enrichis avec le système et qui veulent que le système ne tombe pas. Vous comprenez? Et ce sont ces gens-là qui prétendent être dans la coalition Diomaye. Ça veut dire que loolu day décrédibiliser. Comment nañu xool quelles sont la qualité morale des gens qui sont à kii Diomaye président. C'est-à-dire que c'est des ramassis d'entrepreneurs politiques, d'opportunistes et de véreux ñooy dem foofu. C'est que transhumance quoi, ñoo fay dem. Il faut sortir toutes ces gens. Nañ xam liste ñi fay dem. On expose leur passé et leur parcours politique extrêmement sale. Je ne sais pas si li ma leen wax kii leen kii ngeen ci. Bon, s'il y a des questions aussi, je peux répondre.
Mais waaw, boobu conseil nga jox booy, maanaam ñu envoyé réseau yi comme ni ko Mimi Touré tey def nii. Mimi dafay woo gars yi pour que ñu song réseau yi. Ñu nee na gars yi ñoom ñëpp nañu ubbi ay page Facebook, ubbi ay page TikTok ak dem. Mais loolu c'est peine perdue, parce que TikTok ak Facebook am na borom déjà. Sëgam Macky Sall moo jël ay cabinet, Macky Sall ay cabinet israélien la jël, fay leen des milliards, ñu yor ay des milliers de faux comptes, jàkkaarloog patriote biir Sénégal, patriote yi duma leen. Loolu moo amoon si ay cabinet israélien la jël, fay leen des milliards pour ñu defar image am, ñu yor ay des milliers de faux comptes nekk fii ci biir réew mi, nekk ak ñun, ñu leen di duma, di tëj seen faux compte yi, di xeex ak ñoom ba jëlee leen fi. Donc Mimi Touré bu toogee tey wut 20 mouvement yoo xam te ni amu ci kenn koo xam te ni am nga cinq personnes, nga naan leen créé leen page Facebook, dem leen TikTok, dem leen ci réseau yi, jàkkaarloo gars yi, xam loolu c'est peine perdue. Parce que Pastef nag, loo bañ bañ bañ, dañu yor machine internet, machine la Pastef, machine la, machine de guerre la, machine électorale la, machine la, machine la ci côté stratégie.
Et puis on a un leader qui a du leadership.
Ouais. Père bëgg
Qui a du leadership et qui est, waaw, il a du leadership. Parce que ku amul leadership, mënoo def plan de redressement économique.
Il a dit que vous les bailleurs, moi je ne vais pas faire de sacrifice parce que le peuple, je peux leur demander de faire un sacrifice parce que j'ai le leadership nécessaire pour faire accepter au peuple de faire le sacrifice. Mais loolu doyu leen. Ça veut dire que ces gens-là, ils sont dans des guerres politiques. Les notations là, c'est ça pour dooleel ñoom Macky Sall rek la, mais rien. Diomaye nag warul woon ci xaar ci ba jamono jooju yoo xam ne où le Sénégal court des risques économiques, muy jéem a créer di dooleel Diomaye président, ay opportunistes dafa dem di ko tàggaleeg Diomaye Sonko. Là, j'avais dit dans, waxoon naa ci benn vidéo TikTok, yàgg na, ça fait plus de 6 mois, ni Diomaye, il a le choix, il n'a qu'à faire des élections, comme que situation bi nii la demee, des élections présidentielles anticipées qui règle tout le problème. Sonko bu jëlee le pouvoir, pexe yooyu, pexe yi jeex. Sonko lii la, Sonko lii la, Sonko baaxul, sa dëkk, mais bu jëlee le pouvoir, jeex na. Puissance de l'appareil plus avec le peuple boo ko combiné, mais les bailleurs ñëpp ay gongo, kii mënaluñ ko dara, autant aller avec lui. Te loolu Diomaye su ko defee dana am avenir politique, parce que après Sonko bu jeexalee mandat mi, ces deux mandats, il est jeune, Sonko mën na ko accompagner, désigner ko comme ni mu ko désigner woon, après mun jël présidence yi. Mais bu jugee ci xeex Sonko nii, il est fini politiquement et pour de à jamais. Jamais. Sonko, après son mandat, il va désigner une autre personne, mais ce sera pas Diomaye. Ça, j'avais attiré son attention il y a plus de 6 mois. Ni ko ne rapidement, gars yi ni ñu bëggee exploiter ay faiblesse am pour gàllankoor Sonko, pour que le projet tombe. La solution, si on veut sauver le projet, Diomaye, si il veut avoir un avenir politique, il n'a qu'à faire des élections présidentielles anticipées. Ñu seet nag kan moo mën a jàkkaarloog Sonko à la présidentielle. Ñu seet.
Fii kan moo ko mën a jàkkaarloog?
On va avoir plus de 70 % au lieu de 54 % pour Sonko, plus de 70 %. Et boobu day fay pexe yëpp lay fay. Sonko va avoir les renseignements, parce que Sonko, il se bat sans avoir les renseignements. En sans renseignement bi, Diomaye la ñuy renseigner, mais pas Sonko. Mooy am l'armée. Donc tubaab bi dañuy xam ni moom yore na moyen de protection et mu ngi am le bénéfice des lois constitutionnelles qui font de lui l'homme le plus puissant. Bu ko booleeg son leadership, un président qui a du leadership, mais ce pays boobu day avancer.
Waaw, mais père.
Ah.
Yëg nga ni bisu Yaraax bi, chauffeur bi ko doon dawal gaañu na tey.
Waaw, déggoon naa ko, dégg naa ko, waaw, dégg naa ko, gi xool naa ko ci kii bi.
Ak ki nga xamante ni moom lañu inculpé ci affaire Mancabou bi, c'est-à-dire mais nguuru Macky Sall, président Ousmane Sonko, li mu wax keroog ni APR dañ ko war a dissoudre.
Mais dañ ko war a dissoudre parce que mais loolu bu ñu génnee les procès des gens qui ont tué ak les gens de l'APR qui ont volé, avec aussi les faux procès qui ont condamné Sonko, dañ ko war a dissoudre. Parce que un procès de diffamation, nga enlevé, nga empêché nit d'être candidat, mu jur 80 morts. Parce que la empêché Sonko moo indi 80 morts, hein.
Ouais, depuis le début.
Kooku war na nekk mos mën na nekk une raison de dissoudre un parti qui est à l'origine de ça. C'est tout, hein. Et pour dissoudre un parti, xam kan moo koy def? C'est le ministre de l'Intérieur, hein. C'est pas une loi de, parce que bi ñu créé kii bi, loi bi créé wuñ leen. Récépissé lañ dóor rek. Ah, ministre de l'Intérieur accepté ko, ministre de l'Intérieur mooy jël ay moto ñu kii ko, dara du ci am, dara du ci xew.
Mais père, mën nga may xale yi, yaa ngi woon ak Ablaye Wade, ministre nga woon jamono Ablaye, mën nga expliquer xale yi histoire ArcelorMittal nga xamante ni maa ngi Maa ngi seetaan keroog.
Voilà. Xam nga da kii di ci wax.
Ci RTS, mais affaire ArcelorMittal mooy loo xamante mooy dossier boo xamante ni kese buñ ko ubbi woon tey, Macky Sall ci kaso bi la jëm, dossier ArcelorMittal.
Dossier Arcelor, xam nga ni Sonko bëggee def industrialisation. Industrialisation, c'est par la métallurgie. Métallurgie mooy ay acier ak lépp loo xam ne fer la, fer boo ko tiré, exploité ko, minerai bi nga togg ko, di ko transformer, mu mun a nekk acier, mu nekk ay poutre. Xam nga li ngay def ci bâtiment yëpp fer la. Ablaye Wade bëggoon ñu créer benn sidérurgie, créer les conditions d'alimenter en fer Tout le secteur du génie civil sénégalais, création de pont yi, ah, au lieu que ñuy importer, kenn dootul importer. Pont yi, ah, rails, les rails, et cetera, et cetera. ArcelorMittal nga xam ne moom am na doole indien yi, ñu jox leen benn programme boo xam ne dañu war a créer le train. Day jóge ba Falémé, dana dem ba Ziguinchor. Train, vous comprenez?
Merci Baba.
Ba ArcelorMittal engagé wu, ndekete li muy engagé wu loolu, xam nga rek tubaab bi bëgguñu ñu industrialiser wu. Nee naa la tubaab bi ak le système la, l'Afrique mën nga def ay croissance mais doo industrialiser wu. Donc muy naxante ñun ba génn ci, trahir ñu, trahir contrat. Ablaye porté ko plainte tribunal de Paris, ñu condamné ArcelorMittal, xam nga, à rembourser près de 3000 milliards au Sénégal. Près de 3000, c'est-à-dire lu de ëpp 2000 milliards. Tubaab yi jaar ci Karim Macky Sall pour que mu négocier, au lieu que ñu joxe 3000 milliards, xam la, ñuy fay Sénégal, jox Sénégal 75 000 milliards, 75 000, 75 milliards wala 3000 mille milliards. Nga dindi ci lan lañ manque loo Sénégal. Te bañ koy def, l'agent de l'État dafa refuser signer loolu, ni lii c'est pas patriotique, du ko signer, refuser d'exécuter l'ordre de Macky Sall. L'agent judiciaire de l'État refusé. Ah, jigéen. Ñu jël Aly Ngouille Ndiaye mu res ko. Gars yi génnee, au lieu que ñu génnee 75 milliards, ñu joxe 70 milliards. 5 milliards yi ba léegi xamuñ fu mu fan la jaar. Ba tey xam nga loolu scandale boobu lan ko gën a garaaw.
Ablaye da cee wax, Ablaye da koo xeex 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 bay jooy. Am na benn vidéo boo xam ne
Xeex na Ablaye Wade, xeex na, xeex na xeex. Kay wax la Ablaye Wade li muy xeex. Xam nga Ablaye Wade, génération xale yi xamuñu ko. Ablaye Wade xeex na loo xam ne plusieurs fois pour sauver l'Afrique. Dama la jox rek le cas des APE, les accords de partenariat économique à Londres. Bi tubaab bi toogee nga xam ne di nga crise économique bi ñëwee si prime si jóg fii, xam la, baisse du pétrole bi dem ay 150 dollars, gars yi am ay problème de coût d'exploitation de leur industrie. Ñu ne léegi naka la, ban solution lañ mën a def? Mooy fexe ba l'Afrique, n'est-ce pas, am un niveau de accord de libre échange entre l'Europe industrialisée et nous. Ça veut dire que ñun suñu industrie ñi amoon ñi dañu naan yëpp a nar a na tëj, parce que du ñu mën a concurrencer les grandes industries qui ont une capacité de production qui va se répercuter sur le niveau des prix qui peuvent concurrencer les prix ñun suñu xam ne nos industries sont naissantes. Ablaye ni loolu bu ngeen ko defee mooy industrie fi amoon sax dañuy daanu et vous allez nous recoloniser. Mu dem Londres ànd ak Thabo Mbeki, ñu défendre loolu, xeex ko, comprendre. Lutte boobu contre les APE, xale yi ñoom xale lañu, c'était dans les années 2000, 2008, 2000, 2008, 2009. Ñu dem fii Londres, dem fii Bruxelles. Fekk ah Ablaye Wade jël tout, même l'opposition sax boole na leen ci avion yi, ñu dem foofu def manifestation, dellu si fii, man mu jël ma man ak le professeur Kassé, qui est le professeur titulaire de l'université Kassé, ñëpp xam nañ professeur Kassé. Man mu jël ma, jël le professeur Malick Ndiaye, sociologue, ndeysaan gaañu na. Ñun ñëpp mu yónni ñu, ñu dem Côte d'Ivoire pour dajeek universitaires yi et économistes yi, ñu def pression ci Gbagbo pour que Gbagbo ba mu signer les APE, parce que Gbagbo dafa bëggoon signer les APE. Bu boobaa ñun toute la région UEMOA dañuy affaiblir, suñu économie dafay daanu. Situation bi ñu am bii sax boo naroon gën a grave. Ñun def nañ mission boobu, xeex boobu xeex nañ ko. Tu comprends? Ba yeneen pays ñëw jàppale ñu ci xeex APE boobu, ñu bloqué les APE. Mais Macky Sall bi ñu ñëwee dafa d'accord signer les APE. Ouattara signé, parce que Macky Sall tubaab yi ko fi teg. Xeex boobu xeex nañ ko fii. Ah, donc yeneen xeex mën naa ko wax, mais dama leen wax ne Ablaye Wade bi muy ñëw au pouvoir en 2000, xam nga ñaata at la amoon? Ñaata at la amoon?
75 ans yow la.
74 ans la jël la egsi au pouvoir en 2000.
Def na 26 ans de lutte, accéder au pouvoir. Il avait ay 50 années yooyu, vous comprenez, ah? Waaw, mu muñ ko ak bi muy ñëw 74 ans. Senghor bi muy def na fi 20 ans, bi muy jógee au pouvoir, xam nga bi muy bàyyi le pouvoir en 80, il avait quel âge? 74 ans. Âge boobu la Ablaye Wade doon jël pouvoir. Donc dafa nekkoon koo xam ne dafa yàkkamti woon. 74 ans nga jël ko, yàkkamti woon réaliser lu bëri. Mais jamono jooju le parti socialiste, ñi ñuy xeexee tey ji comme ñoom APR di xeex Abdoulaye Wade, ñu ngi ko doon xeex di saboter lu mu bëgg réaliser, ñu saboter ko. Toog nañu de 2000 jusqu'en 2004, Sénégal amul transport public. Est-ce que yaa ngi koy fàttali ko?
Je me rappelle bien.
Sotrac bi fi amoon. Fay amatul. Sénégal amuloon transport public. Naka la ñu doon déplacer pour liggéey? Y avait pas de transport public. Ay tata yi amuloon. Ablaye moo fi indi tata.
Tata, ouais.
Te tata boobu fii lañ koy assemblée, ah. Fii lañ koy defaree Sénégal. Moo fi indi tata yi. Moo créé Dem Dikk. Ablaye Wade. Te Niass bi mu nekk son premier ministre a tout fait que pour du ñu secret du signer décret bi nga xam ne dafay créer Dem Dikk. Ablaye Wade moo forcé bañ créé ko. Transport public boo amulee, infrastructure yi fi amoon fii, boo daan jóge fii Guédiawaye, man Guédiawaye laa dëkk, nga bugg traverser Cambérène, jamono jooju ay lac ñoo nekkoon foofu, ay lac ndox. Oto mënu foon jaar bu tawee, bouchon bi daan amul woon pont, amul dara. Ablaye moo defoon loolu yëpp. Xam nga lan nga daan def boo jógee fii 6 heures du matin ni da ngay dem Dakar, balaa ngay egg pompier ba, pompier amuloon pont, pompier amuloon pont, nga demaat Carrefour pompier, pompier bi xat, booy egg Dakar parce que midi ngay àgg. Temps de travail bi daan nit ñi daan liggéey, c'était tout petit, 3 heures de temps ngay liggéey dans la journée, souvent sax doo mën a liggéey. S'il y a un bouchon, c'est perdu. Ablaye condition yooyu la fekkee Sénégal. Mu dajji le pont bi nga xam ne tubaab bi ñoo ko defoon, mooy le pont de Hann, le pont de Colobane, mooy bi fi tubaab bi bàyyi à l'époque coloniale. Ablaye loolu yëpp la dajji, gis nga ko, teg échangeurs yi. Dem ba ab Patte d'Oie, teg fa échangeurs yi yëpp, moo ko tabax. Tabax échangeur bi jaar Cambérène ba xam ne tey jii day xool, da ngay jógee Cambérène ñëw fii dem sa yoon. Loolu kan ko def? Du Ablaye Wade ko def. Créé fii aéroport international bii, Macky Sall dafa ko de, moom moo ko def. Parce que Ablaye Wade en 2013 l'exploitation commerciale waroon commencé. FMI bi muy ñëw en 2013 dafa wax, Pierre Joly moo le président du FMI, xam la dafa ni tous les investissements structurants de Abdoulaye Wade yoo xam ni c'était sur le moyen terme vont produire leur effet en 2013. Njëriñam ci koom-koom Sénégal mi ngi génn en 2013. Ab Macky Sall ci loolu la profité. Li Abdoulaye Wade liggéeyam ñëpp dafa ñëw mu fekk fi. Abdoulaye Wade 2000 milliards de dette la fi bàyyi. Du dëgg? Macky Sall bi mu ñëwee 18 000 milliards la fi bàyyi.
Ci bor, ci bor nooy leer bor.
Ça veut dire que multiplier na li fi Abdoulaye Wade bàyyi ci bor six fois. Voilà, deux fois, waaw, non, huit, neuf fois. Neuf fois. Parce que neuf fois neuf, 18. Neuf fois di afala bi bàyyi la teg suñu ndodd pour ñu fay ko. Te xaalis boobu fan la ah?
Taux de chômage, taux de chômage bi tam bu ko fàtte.
Mais taux de chômage bi inférieur bu Macky Sall. Ensuite Macky Sall dafa bénéficier loo xam ne Ablaye Wade amul woon chance boobu tombé ci, mooy ce qu'on appelle les chocs exogènes. Le prix du baril bi fi Ablaye Wade nekk est allé jusqu'à 150 $ le baril. Pour que nga ensuite le parc de production électricité, jamono parti socialiste la fi nekk plus de 50 ans, jamono tubaab bi, ça fonctionnait à quoi? Avec le gasoil. Te gasoil da koy importer, te prix yi c'est 150 000, 150 le baril. Le coût de l'électricité, loolu moo ko yokkoon ba gars yi di jéem a saboter Ablaye Wade, xam ni il a un problème faire la transition avec un mix, ah, sur le problème de l'électricité. Ñuy taal fii def manifestation contre l'électricité, alors que loolu héritage du parti socialiste la. Ñoom ñoo investirul woon dara sur la modernisation de l'électricité, ñu dépendre loolu machines yi sur le fuel, sur les xam nga ressources fossiles. Te loolu Le prix dafa tombé sur le prix extérieur, sur le marché international, mu nekk 150 dollars, alors que Macky Sall moom bi ñëwee, le prix du dollar eggul sax 50 000. 50. Donc différence boobu, au lieu que mu répercuté ko ci économie, daf ko jël ci gafa état bi. Malgré ça, bàyyi ñu ne bàyyi nañu fii 18 000 milliards de dette. Te dette boobu nit ñi taafantoo ji daf ko dugal ci infrastructure la. Macky Sall liggéey yëpp ci 12 ans yëpp matul 6 000 milliards ci infrastructure.
Effectivement, moomuñu ko sax.
Donc 18 000, waaw, dugg ma rek. Non, dañuy wax rek 18 000 milliards yi. Xam nga gars yi dañuy lay ne waa dugal na ko fii, xoolal autoroute à péage, du li mu fi dugal ci réalisation ay matul 6 000 milliards. Différence bi, xoolal 18 000 milliards, ça veut dire que quoi? 12 000 milliards loo xam ni tey jii boo xoolee moom la ñuy piste di seet fu ñu ko dugal, naka la mën a teg ci gàllankoor suñu économie. Ñoom loolu, au lieu que ñu am ci kersa, dañuy saboter wala di dox ci xelu nit ñi, wala ñi mënuñu réaliser dara. Mais naka ngay réaliser dara fekkee ni yow amoo sax loo fay sa bor?
5 000 milliards de.
Yow jël na, jox nañ la kër. Mais bi ñu la joxee kër, sa soxna si ni la ah, am naa fi bor 1 million, gars yi taxaw nañu, nooy def? Est-ce que sa jabar mën na fi jooy fii ni ma aw ma takkaay, aw ma or, aw ma kii? Da ngay fay bor. Fay bor yi te loolu pour nga fay bor lu difficile la. Tubaab bi xam nañu mënuñ ko fay, donc dañu war a restructurer. Te restructurer bu ñu ko defee, c'est fini, le projet est mort. Soo ko ni du ñu restructurer, mais ñu man am naa leadership bu doy boo xam ne mën naa demander au peuple un minimum de sacrifice sur 3 ans ñu génn ci. Mu teg plan de redressement mais nar ci génn te commencé na, parce que le défi commencé na. Entre 3 ans la ñuy wax rek affaire éponge, ñu génn ci. Après nag li ñu réaliser ci en capacité de mobilisation, parce que capacité de mobilisation mooy impôts yi ak taxes yi, mais dañuy élargir assiette, c'est-à-dire que dañuy laaj xaalis fa xaalis daawul génn te dafa bëri. Fii xaalis amoon te bëri te daaw fa génn, foofu la dem ñu jël fa xaalis. Pas ñi nga xam ne daan nañ leen teg impôt, ñooñu laaluñ leen. Ñi daan dem lu wëree ji, bu ñu gañee ñu jox leen gagné 10 millions, 10 millions yi kenn du ko taxé, kenn du fay impôt. Ñu ni ko mais comp ci dara ba contribuer, parce que loolu ni nga ko amee sax dafa yomb. Da nga xoos rek gagné. Mais loolu jël ci wàll, jël ci as tuut, ah, def ko ci ñu tabax tali, ñu defal gi. Ah, ñi nga xam ni voilà, tox bi ça peut créer beaucoup de dégâts. Mais te tubaab bi dañ ci am publicité yu ngand muy jar. Mais ñoom it nañu jël comp joxe di xool assiette fiscale. Am na ñu bëri, par exemple ci location yi, am na ñu bëri yoo xam ne ñu ngi am ay immeuble ay milliards, mais du ñu fay impôt. Mais ñun la léegi di leen fay, te li ñu leen di fay teguñu leen lu bëri de. Mais assiette bi boo ko tawee day yaatu. Lu tuuti li ñuy jël mais bëri tuuti te bëri mooy tax ñu mën a rembourser. Mu teg loolu xarañ la ak mën a liggéey la. Ko kenn dañ la war a féliciter. Mais comme que yore nañu réseaux sociaux yi, gars yi jànguñu, amuñu xam-xam, nekk ci nopp fi nekk fi ne voilà, dund bi cher na dëkk, mais dana metti parce que Macky Sall moo ñu ndeel, moo ñu yóbbee loolu. Moo fi bàyyi lu ëpp 18 000 milliards de dette, bor yoo xam ne dañ ko war a fay. Te bor yi soo ko fayulee, sa compte, sa avoir extérieur, sa compte yëpp lañ fay, mënatoo laal fenn xaalis. Dañu wax la yow kenn waratu la woon, déjà yaa ngi yore bor te mënoo fay. Kan moo lay lebal ci àddina? Personne. Yaa ngi bor, mënoo ko fay te fayoo, dootoo amati fenn xaalis. Ah, donc il faut nga fay. Léegi ban stratégie nga mën a fay ak ban technique? Mais loolu la gars yi indi, loolu la Sonko indi avec son plan de redressement. Gars yi nii nag gis ni plan de redressement bi da ciy génn, ñu ne bon, nañ ko xajamal, nañ fexe ba agence de notation yi xajamal affaire yi. Voilà, nañu jaar ci Diomaye, créer crise institutionnelle, parce que Diomaye am na fu ñu ko téye. Man dama jàpp ni Diomaye soo gisee muy def li, dañ ko am fu ñu ko téye, parce que Diomaye dafa def benn erreur, moo ko waxal boppam. Te xam nga Diomaye, il est tellement jeune, naïf, Souvent day wax sincèrement te du xam ni wax yi waru ko woon wax. Ci campagne bi ko Sonko di wax ni man maa ko choisir, Diomaye dafa jël parole ni man am bi ma nekkee prison, mënu moon jot Sonko, dama fexe de la prison mu fexe ba jox ko doomu Macky Sall. Mais Diomaye war naa def la.
Waaw, moo ko wax de.
Yow nga nekk prison, ñu tënk la, nga fexe ba jokkoo ak doomu président wala nga koy laaj moom doomu président bëggoon jokkoo yow sax war a ko nangu. Mu ni jokkoo ak naag moom. Di wax doom ji na wax baayam. Ma ne ko loolu boo demee ba wax ko mooy créer nga canaux de communication fu ngeen di mën a waxee, fu ñu mën a jaare ci yow. Te Sonko yëgu ko, te Sonko yëgu ko, Pastef digalu ko ko. Ma ne foofu erreur la. Erreur boobu tax na gars yi foog ni moom ku yomb manipuler la. Parce que loolu ku am intelligence stratégique ak en sécurité et en stratégie, xam le monde tel que fonctionne, buntu boobu doo ko ubbi jamais. Te daf ko ubbi, ubbi ko à un moment de vulnérabilité boo xam ne ñi ko kii ñi ko yilif yëpp yëguñ ko, muy son parti yëgu ko parce que laaju leen, jom Sonko yëgu ko parce que laaju ko. Daf ko def ba pare wax ko Sonko parce que ragal na ni Sonko bu ko yëgee dana génn ci moom. Mais Sonko léegi bu mu demee wax ko, lan la ci mën? Day jéem a defar rek. Donc franchement, erreur yooyu.
Am na yeneen erreur, am na yeneen ñaari erreur yoo xam te ni ci seen conférence de presse bi moom président Ousmane Sonko.
Waaw.
Nee na président Ousmane Sonko ni ko Diomaye, yaa ngi recevoir rek bi nekkee ci kaso bi. Mu ni ko yaa ngi recevoir rek, yaa ngi recevoir rek. Mu ni ko. Nee na mu ni ko président, nooy def nit ñi bu ñëwee ba wut si la, mënoo leen a gàntu, mënoo leen a gàntal, mënoo leen a dàq. Mais mu ni ko arrêté recevoir bi, yaa ngi recevoir rek. Mais dafa am leneen lu mu def, mooy Abdou Diouf mi mu seeti te ba léegi gisuguma Diomaye mu seeti ji Ablaye Wade.
Mosul seeti Ablaye Wade, te Ablaye Wade moo ko jàppale ci élection yi. Fi mu falu.
Waaw, seeti na Abdou Diouf te du def dara.
Non, mais ci tax loolu li Macky Sall def rek lay def. Bu demee Abdou Diouf bu ñëwee fii da koy dem seeti, te Macky Sall, Ablaye Wade ngi fii di ko seeti. Bu demee en France, Ablaye Wade wala gën a seet ndax sax déjà âge am mënoon na ko ormal, mais defu ko. Parce que lui, il donne ce qu'on appelle des signes subliminaux yoo xam ne boo ko décodé da ngay jàpp ni kii il est dans un camp. Xaw ma ne loolu xam na ko wala xamul, mais c'est décodé. Day wane ni ci acte yi mu posé, il est affecté, il subit certaines faiblesses. Am na ay faiblesses yoo xam ne mënul waroog le système, mënul waroog le système. Parce que les nombreuses visites là à la France ban njëriñ la amal sur le plan économique et diplomatique? Ban njëriñ? Au contraire, dafay yàq crédibilité politique, géopolitique. Sonko bi ñu ko mu nekkee masul dem France. Parce que gis na, dafa évaluer na le dégât que la France a fait ici dans le retard, suñu retard de développement. Mais moom, il est toujours dans les bons trucs là, voilà, arrangement kati kati fi ma gën a ga fii bu dee am ah.
Gars yi, abonné leen ci page yu Père White yi, léegi léegi ñu ñëw.
Waaw, abonné leen nag, abonné leen nag. Su ngeen buggee nag ma di ma dégg, da ngeen di abonné, dégg ngeen, abonné leen.
Gars yi, dama leen abonné ci page yu Père, ñu mën di sant lu bare bare bare, Père.
En tout cas, Mousse, gërëm naa la parce que jox nga ma possibilité, parce que j'ai vu que tu as 70 000 K, hein.
Ouais.
Ah non, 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 c'est extraordinaire. Tu es vraiment suivi, hein.
Ah, 171 000, 171 000.
Ouais, 171 000. Et puis spectateurs yi rek déjà ça fait huit, hein, comment, nekkoon na plus de 1000, un cas, hein. Wàcc na tuuti léegi, mais nekkoon na plus d'un cas, hein. Ah merci, kii nee na moom abonné naa, nu mu tëddi Adja Ngom, merci Adja.
Adja mi ngi Canada.
Abonné na.
Moom mi ngi Canada.
Ah, Canada la nekk. Ah, Canada, sama doom a ngi foofu, sama ñaari doom a ngi foofu.
Waaw, mu ngi
Sama doom bu jigéen, sama doom bu góor, waaw.
Mais looy conseil parce ak loo leen di conseil?
Ah.
Looy conseil patriote? Vraiment jaaxle nañu, ñu bëri seen xol neexul. Lan nga leen
Non, patriote warul ja, non, attends, patriote warul jaaxle parce que le plus dur est passé. Le plus dur moo doon Empêcher Macky Sall de continuer son mandat. Parce que tey jii li ñuy dund ni, bu fi Macky Sall toogoon, c'est le pire. Ci un an yi, Sonko serait liquidé. Diomaye moom kenn wax la wax, mais le fait d'avoir empêché Macky mu prolonger son mandat d'un an ou 6 mois, on a sauvé le Sénégal. Parce que gars yi li leen dañuy dabbu ci li leen rëccoon, rectifier leur erreur, defar. Sonko temps boobu la leen buul woon may moom kit moom sax mu bañ a nekk candidat, mu leen du ngeen loolu du fi am. Élection bi daal duñ ko kenn ko taxal, dañ ko def. Waaw, def nañ ko, donte moom mënul woon nekk président, mu jël ko xam ne wóolu na ko, yaakaar ni kii de dana doxal ngor. Dafa ne la man maa la choisir, te ba mu koy wax ci penc la ko wax, en public la ko wax ne ko maa la choisir, waaye di woone moom choisir la, parce que yow tu n'as pas posé ta candidature. Diomaye fan la posé candidature?
Posé wul candidature, joxul caution. Caution ñun ñoo ko joxe.
Waaw, déglu ma rek, posé wul candidature, ah, joxul caution, te Sonko moo ko defal campagne. Sonko ku mu defal campagne nga gagné. Depuis qu'il est Sonko, ku mu defal campagne nga gagné. Ci la ko wa ci la woy boobu topp wa woy kin bi ah, ni ko fal nga président, fal nga, fal na ñëpp, ku mu bëgg fal, fal fal, parce que dafa nekk en osmose avec le peuple. Sonko loolu moo tax loolu du ko sacrifier. Il peut tout perdre, mais sauf le peuple, du ko nangu. Donc cette affaire là, les gens yi ñu xam ñu def médiation sur ce point là du reculer, parce que projet bi moo tax la jaay projet bi moom da koy sàmm. Il est c'est boobu mu tàggoog Diomaye, mais projet bi, c'est pour l'avenir de nos enfants, de nos futurs petits-fils, fils, fils, c'est l'avenir même de l'Afrique. Kooku benn nit dana la ko jaral, sa doom sax du la ko jaral, waxtuma la ak beneen nit boo xam ne juróo ko. Sonko foofu la toll.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, père. Kon
Pastef nag nan dañ dal seen xel. Sonko dépassé na, puis il est aujourd'hui dem na ba téye na institution, alors que bi muy def lii téyewul dara. Bi muy xeex ba daane Macky Sall, téyewul dara sinon que le soutien du peuple. Maintenant, non seulement il a le soutien du peuple, mais il tient une institution la plus stratégique, c'est l'Assemblée. Mais loolu kooku muy ragal kan ko mënal dara? Non, gars yi dañuy analyser rek, mais xamuñu. Ñu amoon xam-xam dañuy cooki bi day fin tout de suite, ñu ne hé, kii mënaluñ ko dara, nekk na à l'abri, c'est fini. Mais comme que ñoom dañ leen di fay ñuy communiquer, dañuy utiliser les éléments de langage, ce sont des trolls. Wax leen lii, wax leen lii, wax leen lii, chroniqueurs yi ñu leen di financer, dem leen wax lii, wax leen lii, pour créer ce qu'on appelle la tactique du doute, pour que au moins une bonne partie doute et désespère. Ci loolu la ñuy espérer wàññi doole Sonko, voilà, mu ñàkk. Mais loolu li koy réglé, nee naa dugg leen ci réseaux sociaux yi. Ngeen jël waar yëpp, képp ki nga xam ne dem na ci Mimi Touré. Mimi Touré ci boppam la mu daan liggéey, parce que moom tout le pouvoir de Macky Sall, il a été avec Macky Sall, donc il est comptable de tout le bilan de Macky Sall. Dette yi nga xam ne tey ji moo ñu dal, ci la bokk. Emprisonnement yi ci la bokk. Ma Midi a tout partagé jusqu'aux élections. Bi ñu ko joxulee Assemblée nationale la door a tàggoo gars yi. Mais bu fekkee noonu la may woon nañ ko Assemblée nationale, du mi ngi gars yi ba léegi. Donc nekk nag ñun, ah, c'est opportuniste, c'est pas sincère. Kooku nag Diomaye bul dem, bu demee bay jox ku mel noonu, mais Diomaye nag war na xool boppam. Nañ nangu ñëpp, mais sauf Mimi Touré. Waru ko jege sax, mais mu dem yóbbu ko à la présidence, jox ko poste, di ko yónni. Tey jii mu bu ko jox Diomaye président. Diomaye président moom li ñu ci jublu mooy ñu tabb ko candidat en 2029, ñu affaiblir Pastef. Mais loolu Sonko dana ko nangu? Sonko du ko nangu. Déjà moom anticipé ma indi na problème mu 2029 te jotul woon. Kon nag clair pour man avant 2029 sax.
May nañu occasion ñu déclarer suñu candidat.
Ñu déclarer suñu candidat wala ne maintenant ñun c'est Sonko 2029, c'est tout.
C'est tout.
Merci beaucoup, père.
Merci, man maa leen remercie.
Waaw, boo
Di féliciter tous tes followers. Yow war nañu yàgg di def parce que tu as beaucoup de, il y a 183 000,7 K, franchement, macha Allah. Voilà, donc nuyu naa leen yéen ñëpp, di leen bëggee. Voilà, di ñaanal leen ma nag parce que mag laa, damay xaw di tawat noonu. Et puis abonné leen ci paa bi quoi, dégg ngeen.
Abonné leen ci père, abonné leen ci père, gars yi, abonné leen ci père bu baax a baax a baax.
Waaw.
Merci.
Voilà, merci.
Merci beaucoup, père, merci.
Merci.
Nag bari woon na lool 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 lool. Xar ma xam, mais Mika, non, Mika nag am nga ndam ci man quoi. Mika, yow da ngaa war a dugg. Mika, yow moom, wala ma dugal Moustapha, mais Moustapha dafa daw tey quoi. Moustapha Camara, soo kii rek defal demande, ma dugal la nga wax benn 5 minutes sax. Demande moom bëri na lool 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 lool. Mika, boo ko dugalee nag day xaabaabal fii. Mika, xaar ma def fi traite rek. Kan laay dugal waay? Gars yi, Mimi Touré de, Mimi da ngay ree ba sonn quoi. Mimi, parti yi nga xam te ni ñoo ko fekk si du ay parti, kenn amu ci kayit, ñoo ñëpp kenn amu ci kayit, kenn ñaar ñaar su ma jumul, mais ñi ci presque comme ay GIE, amu ci kenn koo xamante ni cinq personnes topp nañ la. Yàlla xam na quoi, c'est-à-dire ay ree da lay jàpp quoi. Dëkk bi nappante la. Parti yi nga xam te ni ñoom lañ wax noonu, bu maire yi ñu wax du dëgg, loolu amul, loolu am ay 300 maire moom ay kàcc la, amut. Te même bu doon dañoo am 300 maire, maire yi ñu fal nii, maire yi ñoom ñëppay daanu, maire yi ñi ci ëpp seen dëkk yi bëggatuñ leen. Donc loolu ay fen la déjà. Mais 20 partis ñu wax ne ñoo ko topp déjà, ay nit la moom ma leen woo téléphone, gars yi dem créer seen ay kayit, loolu gën a yomb tamponné. Man mi sax su ma ko woon tey ji mu dugal ma, ma ni ko man bokk naa, ñu ni parti nangam, kenn xamu leen. Même Abdourahmane Diouf sax duggagul, gisaguñ ko ci groupe am bi, même Abdourahmane Diouf kenn gisul ko fa. Cela veut dire que Mimi day teg xel. Mais liy def ay ree mooy Pastef dem na fi élection législative fii Dakar, ma ne la Dakar, Barthélémy Dias, PDS, Parti socialiste, Khalifa Sall, ñoom ñëpp ñoo àndandoo ñu jàpp leen. Man la ñun li ñu am Kër Massar rek, maanaam ñun parti yi nekk Sénégal bu ñu booloon ñu dem élection, ñun ñu voté ñu Kër Massar, li ñu am Kër Massar rek moo ëpp ñoom li ñu am sur le plan national. Ñun li ñu am Kër Massar rek moo ëpp ñoom ñëpp li ñu nar a am sur le plan national. Liy jël li ñu am Touba bokk ci li ñu am feneen ak feneen, ñun li ñu am Kër Massar rek moo ëpp ñoom li ñu am. Waaw, donc c'est incomparable. Président Ousmane Sonko dépassé na ay parti politique. Pastef machine de guerre la, machine finance la pour dajale xaalis, machine la ci réseaux sociaux yi ak foo ci mënti jël ak Facebook ak partout. Machine électorale la, machine électorale la. Moo tax Diomaye, il faut mu def attention bu baax a baax a baax, xam ne weeru koor lañ ko voteel, weeru koor lañ ko voteel, weeru koor lañ ko campagne, weeru koor lañ ko campagnal, weeru koor lañ ko voteel, defal ko parrainage bu metti, nit ñi di ci def seen xaalis ak mbégte. Non, sa waay dafa garaaw fi Pastef jaar. Gars yi dañoo jël di parrainer, di teg ay kees, di dugal seen xaalis ak mbégte. Ngay dem di parrainer nit, dugg ci këram, nit ki génnee lekk añam jox leen ko, yéen ñi parrainer, jox leen boisson ak mbégte, pare parrainer Diomaye Faye. Dëkk bi di xumb di neex. Élection jot, weeru koor, gars yi xëy fajar teel, xëdd ba pare dem rangi voté, voté ba pare dem ndogu ba pare ñëw di xaar résultat. Gars yi jël seen xaalis defal ko caution. Moom lan la defal boppam? Président Diomaye lan la defal boppam? Tey su ma gisee ay waa APR tey jii di ko fu def ay photo di jubilé, ñoom wutuñ ci dara, bëgguñu Diomaye de. Ñoom de, pour ñoom loolu ñun daf ñuy naqari, mais ñun loolu ñun ñoo leen ko njëkk a def. Ñoom pour ñoom loolu ñun daf ñuy naqari, te ñun loolu ñuy def tey ñun ñoo leen ko njëkk a def. Ñun bañ koy def dafa metti. Ñun bañ koy def Diomaye mi ngi ci kaso bi. Ñun bañ koy def 2000 jeunes ñu ngi ci kaso bi. Ñun bañ koy def ñoom bëgguñu woon gis Diomaye ci photo. Ñun bañ koy def ñoom ñi ngi jàppe woon président Diomaye nit koo xamante ni nit ku waye di, nit ku amul classe, nit koo xamante ni nit ku modde. Ñoom moom lañ ko jàppe woon. Ñun ñoo ko jël, ñun yëkkati ko. Sénégal di yëngatuñu pare ne jël suñu xaalis dajale def caution, jël suñu xaalis campagne di saan. Maa ngi fàttaliku campagne présidentielle, Mara Niass aw fii.
Ànd ak Baara Ndiaye dem ba Daaru Musi, Jaañ Fada ak nitam yi songu leen ak ay balu fital, dóor tel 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 tel. Loolu fii la ñu fekk ndeysaan, campagne présidentielle. Pastef téye xeex bi, ànd ak Jomaay. Léegi su ma gisee ay waa APR pour saytaane jàpp ni mun nañoo naqaral ñun. Léegi Jomaay mooy ku baax ki, Jomaay mooy koo xamante ni moo yor décret Sénégal. Pour ñoom décret, Macky Sall yoroon na décret, Abdoulaye yoroon na décret, Abdou Diouf yoroon na décret. Macky Sall malgré décret amul lu mu diggul fii, amul lu mu jàkkaarloo ak ñun. Ñi fi nekk ñëpp ay gor kese lañ fal de, amul leen Macky Sall digul fii, mais lijjantiwuñ ko, topp ci ginnaaw Ousmane Sonko. Waaw, amul lu ñu leen digul. Décret yëngalul waa Pastef, décret yëngalul waa Pastef. Fii bi ñu fi naree toroxal capitaine Touré, waa Pastef ci benn journée, xaw ma 2 jours, plus de 40 millions lañ ko dajale jox ko. Tey ji ku ci amoon problème tey lañ lay fay ci at, waa Pastef cotisé jox la ko. Guy Marius Sagna bi ñu koy toroxal fii, waa Pastef dajale jëndal ko 4x4 bu bees tàq jox ko. Loolu mooy Pastef. Noonu lañ cotisé defaral Bassirou Diomaye Faye caution. Ñun ñoo fay caution, ñun ñoo ko fay. Ñoo def suñu ay t-shirt, ñoo def suñu ay casquette, ñoo def suñu parrainage, ñoo wàcc ci terrain bi, ñoo ko campagne, ñoo ko sécuriser, ñoo ko fal, ñoo ko gunge. Boobu nag ñii fi nekk tey di ko yëkkati, ñii fi nekk tey naan nii président Diomaye, ñun kenn ñun ñoo leen ko gën a bëgg 100 000 yoon, ndax bu ñu sañoon tey ji lépp rentre dans l'ordre. Mais ñoom defewuñ ko dara de. Da nga kenn ku dugg fi naan Diomaye seul, Diomaye nangam, gëmuñu ko sax ñoom. Pour ñoom loolu daf ñuy metti ñun quoi, daf ñuy naqari. Te billaahi loolu moo ñu gën a bu ñu sañoon tey Diomaye seul, parce que ba fii ñuy waxee nii ak lu munti am ci nguur gi, ñun ñi ñoo fi nekk di défendre ba léegi. Alliés yi ngeen di gis, waa kër Abdourahmane Diouf, doo leen mës a gis ñu génn, à part ñu ko sama grand Sambatal. Mais mi dama ñu ngi ci Facebook bi, da nga gis ñi ànd ak Abdourahmane Diouf, dara intéressé wu leen lu dul Abdourahmane Diouf fa muy dem, la muy signé, la muy def. Mais nguur gi nga attaqué leen, saaga leen, xas leen, ba nga gis kenn koo xam te ne allié la mu génn naan day défendre, amul. Ñun ñoo fi nekk di wax, ñun ñoo fi nekk di wane li nguur gi di def. Tey El Hadj Ndiaye attaqué na nguur gi, kan moo ko tontu? Femme boobu noonu Diomaye dàqoon palais moo ko tontu, ak man maa ko tontu, ak ñeneen ñoo xam te ne ay cadre lañ nekk ci parti Pastef, ñoo bind communiqué tontu ko. Te pourtant parti baa ngi naqari. Te la moo tax ñu tontu ko? Parce que nguuru Diomaye Faye la attaqué. Ñun ñoo fi nekk, ñun ñoo nekk di tontu, ñun ñoo nekk. Salimata Dieng bind na texte tontu ko, man ma bind texte tontu ko. Am na ñeneen ñoo xam ne xawma leen, mais ci parti bi lañ bokk, bind nañ texte tontu ko. Mais da ngeen gis allié bu tontu? Da ngeen ko gis? Réalisation gouvernement bi, ñun ñoo fi ne. Tey lu mu métti métti métti, tey kan moo nekk di tontu waa TFM? Kan moo nekk di tontu Bouba Ndour? Kan moo nekk di tontu kii nga xam te ne mooy wax ci làmb ji nekk TFM? Ñun ñooy tontu. Ana allié yi? Kenn tontuwul. Ñun ñoo fi nekk. Te pourtant kan la xas? Nguuru Jomaay la ñuy xas de, nguuru Jomaay la ñuy xas ni Jomaay di liggéey dëkk bi ni met. Ñun ñoo fi nekk di rey suñu bopp. Mais loolu lépp nag du nul, du nul jamais, parce que xol bu set lañ koy defee, xol bu set wicc lañ koy defee. Président Ousmane Sonko, il est toujours trahi, dañ koy trahir toujours, mais toujours kanam la jëm, parce que lépp lu muy def ak nit, xol bu set wecc la koy defee. Waaw, loolu mooy li am, loolu mooy dëgg. Xam ma xool kan lay dugal waaye. Père As nag waroon na fee nekk tey nag. Njaay bu Sonko, Njaay, xaaral ma dugal la. Salaamaaleykum. Waaw, maa ngi lay ziar. Sëñ Moussa.
Grand Moussa.
Waaw, maa ngi lay ziar. Am na gàttal rek nag.
Delloo ziar.
Alhamdulilah.
Naka coono yi?
Sant bu wér, jaay.
Man grand Moussa, sama xol dafa jeex, billaay wallaay. Man damaa xamul man Mimi Touré day ruube wala day naqaral nit ñi quoi, ba li muy def nii ñu bëgg cee bàyyi nii. Mais Diomaye xanaa gisul lii li Mimi Touré def nii, wala moom loolu da koo neex?
Non, da koo neex.
Parce que man damaa mënul d'accord ñu ne ñu ngi waxtaan ba gars yi commencé amaat yaakaar, seen xel di dal, ñu naan Mimi ma ngay dajale fee ay nit di wut ñu bokk ci liste bi. Man affaire boobu dafa ma jaaxal quoi, wala moom bëggul jàmm.
Diomaye la neex ah.
Waaw, man loolu affaire daf ma jaaxal. Yow, nit ñi ñi ngi amaat yaakaar, réew mi ñëpp bëgg jàmm, xam ni Sonko ak Diomaye ñu ànd, loolu mooy jàmmi réew mi. Mais tey boo toogee dégg ñu naan la Mimi mi ngi dajale fee ay nit, Mimi dañ ko war a wàccee quoi, dañ ko war a dàq. Bu fekkee Diomaye lii nii, man daal wala daf ko neex tamit quoi, man dama comprendre sa man bu ma rombee waa APR taxaw tey di défendre Diomaye. Sa barki Demba Ndiaye bi Diomaye demee fee Kenya la xaw ma di làkk anglais yooyu, ñoom ñoo taxawoon di ko saboté. Yàggul dara, yàggul, waa APR yi ñoo ko doon lii, yàggul, matul sax un mois, ñoom ñun ñoo doon taxaw di ko défendre. Ñoom ñoo doon taxaw fii naan Diomaye déggul français. Am nañu télé boo xam ne fii la daan toog naan Diomaye bu demee États-Unis nan lay toogee ak ñoom kii Trump xaw ma ak yeneen gars yi. Lu ne amul lu ñu fi waxul. Bu daan def discours ñu koy saboté. Ñun ba muy mett dañ doon taxaw di ko défendre. Mais kon tey suñ demee ba tey ba affaire yi neex, ñoom ñëpp ñu ñëw pour ñoom lii mën na wàññi Ousmane Sonko dara. Wallaahi ñu ngi nax seen bopp, parce que Yàlla dëgg la àndal. So Ousmane Sonko, problème bi mooy lenn dong moo tax ñoom ñu bañ ko, mooy bunti kii robinet yi mu tëj fépp, gars yi doon dóore di sàcc, dafa fatt bunti yëpp, fatt ba mu dëgër téye. Sa Diomaye bis bu ko Ousmane Sonko soree ci lay xam nag li ko Sonko doon jariñ. Billaa wallaahi, ñii di wax nii ñëpp jubuñu. Sonko ku jub da nga koy bëgg. Man moom fi mu toll nii, man réew mi leen dong laa ci xalaat mooy toog seetaan, parce que man affaire bi vraiment damaa jaaxle. Man sama xol neexul quoi, Moussa. Billaa man bëriwul sax lu may dugg ci ay live yi, mais ah Yàlla baax na quoi. Xam naa man maa ngi ci suuf rek di tappate.
Salaamaaleykum. Sëñ Moussa, ñu ngi lay ziar bu baax. Di ziar ñu ne ci panel bi ñëpp rek. Te aussi tamit di rafetlu maanaam suñu papa ji génn léegi nii. Vraiment décryptage bi mu fi def yëpp déglu nañ ko. Te fi aussi lu am solo la. Yaakaar naa ni boobaak léegi live bi mu fi nekk, yaakaar naa live bi ci la gën a yëg sax, mën naa ne. Te moom war nga di ko invité saa su ne, muy ñëw di ñu di galvaniser troupe bi, parce que instant bi nii loolu la panel yëpp loolu la soxla instant bi, maanaam na panel yi di fees ak ay audience de live yoo xamante ni maanaam ñëpp dañ ciy gis seen bopp, loo xamante ni maanaam doonu loo xamee ni nit ñi dañuy ñëw nii rek wax nii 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 nii, ku nekk dem. Te aussi dama am loo xamante ni dama ko si dama benn remarque bu ma def, mais damaa gis ni damaa jàpp ni Diomaye instant bi nii round d'observation la nekk. Day xool fi fan la carte gi jëm, parce que boo xoolee opposition bi, kan nga gis mu nekk fii nii di wax si situation bi? Amul kenn ku si wax, ñëpp noppi. Ñoom ñëpp dañoo noppi instant bi nii, parce que amuñu lu nu wax. Affaire bi Ousmane Sonko la. Fi mu toll nii noppi Ousmane Sonko tekkam gii nii moo leen jaaxal, moo jaaxal ñëpp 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 ñëpp. Même journaliste yi nii sax dañoo réer fi mu ne nii, xamuñu fan la ñuy teg seen tànk. Dañuy xool fu nu dañuy xool di dóor di dóor di n'importe où rek, fu ñu jàpp ni maanaam dara daraa nga fa rek ñu dóor fa, waaye xamuñu sax fan la ñuy teg seen tànk fi mu ne nii. Te it li gars yi di wax saa su ne rek mooy nañu déglu Ousmane Sonko. Déglu googu noonu ñu koy déglu tey jii nii moom, ñoom loolu moo leen jaaxal fi mu ne nii, ndax bu ngeen gisee fi mu ne nii yenn journalistes yi yaa ngi gis ñuy def ay manipulation naan Ousmane Sonko, naan ñi ngi jàpp, ñi ngi traqué ñi nekk ci réseaux sociaux yi. Yooyu noonu yëpp ay kii la rek, ay taf yëngal la rek, wala war na Yàlla ay taf yëngal la. Mais fi mu ne nii Diomaye dafa, man damaa jàpp ne fi mu ne nii lenn ci lenn la nekk, muy lan? Muy round d'observation, xool ba tey, xool ndax maanaam am na ñu ko bëgg. Waaye boo xoolee ñi ko bëgg ñëpp tey jii nii, ñi ngay gis ñu dem, ñi ngay gis ñi naan Diomaye seul ak léegi laag, boo gisee seen compte da ngay xam ni ñii nii ñëpp ce sont des membres de APR la, ay ñenn ñi nga xamante ni mosuñu bëgg Ousmane Sonko. Tey amul kenn koo xamante ni patriote de pur sang nga, koo xamante ni tey jii bëgg nga bëgg ne nga fi naan da ngay dem si camp Diomaye wala lii wala laa. Waaw, kon dañuy wax ni maanaam nag gars yi gën a jàppaat, xam ni Ousmane Sonko est le seul leader dans ce pays.
Sénégal benn homme politique la am bu ñëpp gëm, mooy Ousmane Sonko. Waaw, noppeem sax day wax, moo waral maanaam tey jii ñuy gis manipulation bi gars yi def nii nii yëpp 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 yëpp, noppeem gi képp moo tax. Bu ñu demee ba naan ay yow jour affaire armée bi nii nga xamante ne moo am, nga xamante ne jamono yi yëpp presque une semaine mooy daw, nga xamante ni tey jii la woon journée de couverture bi, waa armée bi jël ko def ko affaire, def ko randonnée, gars yi ba gars yi bëgg a tourner ci loolu noonu, naan teera teera, xawma nu ko waxee noonu, naan Sonko naan nee neen Diomaye day tontu Ousmane Sonko ci marche bi mu doon marche ak armée bi ci terra mythique bi. Xoolal waxi dof yooyu noonu. Kon patriotes yi nan ubbiwaat seen xol, seen xel yi, ñu xam ne maanaam yëfi Ousmane Sonko moo ko yor, moo yor débat bi, moo yor lépp.
Calendrier état, président Diomaye bi mu dajeeg waa Conseil constitutionnel, loolu lu yoon la. Syndicat yi mu dalal ñu xam ni calendrier Macky Sall moo nekkoon nit ku tayal rek, nit ku tayal. Mais lii chaque année day war ànd ak armée bi def randonnée, lii ci calendrier bi la bokk, normal des choses normal.
Voilà, léegi nag fi mu ne nii patriotes yu bari, boo xoolee tey jii, boo xoolee journée bi, patriotes yu bari ci yi ci def yi ma ci jot a côtoyé, ñu ci bari dañoo découragé parce que dañ naan non, Diomaye jël na armée bi, dina utiliser armée bi contre Ousmane Sonko. Ma leen yéen xamu leen, kon yéen xamu leen lu ngeen di wax, parce que lii nii nii lu normal la si dëkk. Randonnée bi dafa doon loo xamante ni lu normal la, année bu jot day am. Waaw, kon dañuy wax ni maanaam na gaay yi jàppaat, xam ni yëfi Ousmane Sonko la, bu ci kenn daw, bu kenn dàyyi. Waaw, ñun ñi fi nekk nii di wax ñi ñëpp, ñu ci ëpp amuñu carte membre Pastef, amuñu dara. Ñun nous sommes des sympathisants. Ñun ay Ousmane Sonko moo nekk suñu xol yi, mooy daw suñu deret ji. Am man may wax ni awma carte Pastef. Yàlla xam ne dugg si ay panel nii si wax di wax sax daanaka du ma ko def, mais ñun Ousmane Sonko mooy daw suñu deret ji. Affaire bi nii moom dëgg la, ñëpp la laal, kenn foogewu ko woon daal. Maanaam lu loo xamante ni maanaam loolu saaneex doo wax naan picc ba ko xeer ba jame ba mu dugg, ba mu fël ci dënnam bi, ba mu gëstoo ba gis ko rey, ca la door a xam ni maanaam ca lay door a dee. Kon donc ñun ban demee ba gis ki li nga xamante ni moom la ñu def, nga xam ne xaaruñu ko woon. Waaw, ki nga xamante ni moo tax ñu mel nii nu mel tey jii nii, ba mel ni ku sëngeem tekkam gii mun tekk nañ tekk ni moom. Waaw, bañ a nag dugg ci yii gars yi diñu woo, surtout loolu nag, surtout loolu maanaam yii gars yi diñu woo ne fii di faire affaire de indiscipline, di saaga président yooyu moom vraiment ñun buñ ñu ci xaar, suñu leader xaaruñ ci loolu. Bañ na ko ba daane kuy def loolu man bokkoo ci man, kuy saaga bokkoo ci man. Kon donc nan moytu bu baax yooyu, parce que provocation baaxul quoi. Kon gars yi buñ ñu woo ci loolu bañ leen si fekk si. Maa ngi tuub tey jégalu bu baax, di ziare ñoo fekk si panel bi yëpp. Jërëjëf Moussa.
Awa, awa, boo demee nelaw na de Mika.
Waaw Brosa, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Grand Moussa, yaa ngi may dégg ah? Waaye sant alhamdulilah. Déggatuñ la bu baax de, xaw ma da nga sori micro bi léegi, xaw ma nu mu demee noonu.
Maa ngi wax, mu ngi leer de.
Ah, mu ngi leer, waaw baax na. Nuyu naa la, waxtaan bi am na solo de. Doyen bu ngi fi invité sànq tamit, lu mu wax am na solo trop. Xam nga ñoom moom dañuy dugg dans les détails des détails quoi, parce que dañuy fekkee quoi, moo tax. Moo tax am na expérience ci affaire yi. Xam nga keroog am na lu ma la waxoon quoi, am na lu ma la waxoon keroog, nga ne ma non non, loolu mënul nekk quoi. Gis nga affaire yi des fois day laaj tuuti nga am lecture politique quoi. Gis nga man lii nii bettu ma, xam nga la moo tax bettu ma. Gis nga ñun dañ naan gor ci wax ji. Xam nga boo nee gor ci waxam, Ousmane Sonko su demee bay génn ci conférence de presse mu ne dafa dem ci Diomaye Faye ne ko waxante wuñu woon lii. Mu insister, mu woo El Malick pour mu seede leen, mu ne ko waxan lii lañ waxante woon ci kanam El Malick, mu ne ko waaw, mu ne ko li ngay jëfee du lii lañ waxante. Mu évoluer Dëgër bopp ba loolu moo andi Terra Médine bi. Ñëpp dañ foog ne Terra Médine bi pour institution internationale yi la, FMI loolu rek. Non, non, Terra Médine bi tamit Diomaye Faye am na ci wàll pour wax ko foofu publiquement: naxante naa ak yow ba sonn, léegi nañ dem ci peuple bi nga xam ne moo souverain, mu àtte ñu, moo wax leen li am. Xam nga, politicien buy wax da lay junj, surtout cas bu sensible comme Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Nee na bu fekkee affaire yi day yàqu, man sama diggante ak Diomaye du jóge ci man, te njortu naa du jóge ci président Diomaye. Foofu rek da ngay xam ne sérieux problème am na, lu nekk di yàqu-yàqu, ay yàqu-yàqu. Da koy avertir, wan ne ko bu laajee ñu am confrontation, dañ koy am. Parce que Diomaye Faye, xam nga, bu amoon fit dëgg, Ousmane Sonko bu sécuriser wuloon Assemblée nationale nii, est-ce que xam nga da koy dàq? Da koy dàq primature. Lu mu sécuriser Assemblée nationale, loolu moo ko jaaxale sant bii nii. Loolu moo tax xam na ne mënu ko dàq, parce que boo ko dàqee day dem assemblée xaar la. Soo andee sa premier ministre, ñu def ko motion de censure, da ngay obligé nommé waat ko. Mooy li xew France rek. Macron amul majorité absolue, day naxante, ku am ay compromis fii, fal ministre. Ministre boobu sax am na nu muy demee, mu dem ñu motion de censure ko, comme ku fa jóge avant que mu mujjee fal nii. Xam nga, loolu moo nar a xew. Budget bi waxi noppi, ngay am ay blocage, affaire yooyu, loolu moo nar a xew. Te bu fekkee xam nga yaa ngi wax est-ce que Sénégal antal na ko? Bien sûr Sénégal antal na ko, parce que c'est l'avenir du Sénégal qui est en jeu. Te avenir du Sénégal, maanaam yow, avenir du Sénégal moo nga xeex ak Diomaye Faye léegi nii, xeex bu méttee métti moo gën fuuf nga tayle avenir du Sénégal. D'autant plus que yow bi ñu lay fal, kooku wax na la man maa la tànn publiquement. Ba lu tax ba ñu njëkkee génn def conférence de presse, mu ne ko maa la tànn publiquement, waxul parce que daf ko tànn sur la base d'un projet bu ñu bokk, projet de société. Nekkul nit ki moo am solo, mais projet bi moo am solo. Mu tànn la, mu wax ay plus de ñu voté la, plus de 3 millions de Sénégalais voté la. Yow kooku tey ñëw di wax ak yow te imposé wu la sax, ndax dala jox sa cër ba mu mat, mais wax la li ñu tënkoon nang ci dox, nga ne noo du la jox ndigal. Te yow waxu la lu dul ñu conformé wu ci li ñu tënkoon, li tax ñu fal la. Projet moo tax ñu fal la. Boo demee nag ba yow mënoo respecter projet boobu, saa waay da nga war a génn, da nga war a dem bu fekkee góor nga. Xam nga, man dès le début ba Ousmane Sonko njëkkee def sortie ñuy tergiverser rek laa leen ne lii nii ay acte warkat la, te day escalader, day dem, day escalader, day yéeg, maanaam day yéeg di yéeg di yéeg. Tey moo andi lii nii, moo yéeg ba andi lii nii. Ay Mimi Touré yii, Bassirou Diomaye Faye moo leen yónni. Ay Abdourahmane Diouf, lu muy wax noonu, Bassirou Diomaye Faye moo ko yónni. Sinon ñemew ko def. Yow nan ngay nekkee ci gouvernement, sa premier ministre nga koy contredire? Te yow constitution sax moo ne gouvernement dafa war a am solidarité gouvernementale. Yow waroo nekk ci gouvernement ba pare di défaillir. Mu am fitu dem di songu premier ministre am, ça veut dire que dañ ko yónni. Ki ko yónni nag moo jëfuru rek après le 8 bu Ousmane Sonko doon wax. Moo tax ngay gis ay lettres dem sax. Te imagine lu grave moo am. Gis nga, Bassirou Diomaye Faye dafa dem ba outrepasser ses prérogatives, maanaam lu mu amul sañ-sañam sax da ko def rien que pour humilier Ousmane Sonko bi nga xam ne moo tax mu nekk palais, pour défier ko rek. Mu dem signer benn lettre bu nga xam ne naan day nommer Mimi Touré, lu nga xam ne amul sañ-sañ bi, parce que moom sax bu muy nekk candidat, coalition des leaders bu Diomaye président, moom moo ko désigné ci ndigalu Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko mooy Pastef, mooy parti prioritaire ci coalition boobu noonu. Moo tax mu am sañ-sañ boobu noonu, ñu mu désigné ko, ñu validé. Donc moom amu fa benn sañ-sañ di nommer kenn wala di dindi kenn. Mais xola, xam na ko, mais def na lu ko sañ-sañam mayul pour humilier Ousmane Sonko, pour teggi kàddu Ousmane Sonko. Kooku imaginer léegi après, kon kooku lan la ñeme signé après pour intérêt lu nga xam ne day engagé Sénégal si lu dul intérêt Sénégal, comme Macky Sall ni mu def suñu pétrole, def ko suñu gaz ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp nañ ko xaar, parce que rien que pour humilier benn doomu aadama rek, bu la jaralee nga def lu la yoon mayul wala yow lu la say prérogative mayul. Kon imaginel kooku lan la nar a defaat leneen bu intérêt nekkee en jeu, bu waree dajale xaalis pour fay média yi ñu koy manipuler, bu waree dajale xaalis pour yónni ay nit ci réseau yi, bu waree dajale xaalis pour neexal genre Mimi Touré yi, ñu dem dajaleel ko ay GIE nga wax xaw ma lan ak ay maire pour andil ko ko. Yéen a ngi imaginer loolu yëpp.
Te booy xeex, da ngay analyser, da ngay anticiper. Xam nga, boo si science politique dañ lay jàngal, yow booy nekkee ci situation, da ngay imaginer lu pire lu war a ñëw. Bassirou Diomaye Faye mi, gis nga nit nu muy évoluer, société, sociologie générale boo ko defee si doomu aadama, gis nga nit nu muy évoluer. Diomaye Faye ci 2 ans rek, si moins de 2 ans rek transformé fi nii. Kooku imaginer bu ko nguur gënee dugg, pouvoir gën ko dugg, fii ak 3 ans, fii ak 4 ans, nan la war a mel? Day nekk benn mos. Gis nga, xoolal, nañ xalaat, nañ xaar Bassirou Diomaye Faye dans l'avenir. Xam nga, maa ngi la ko doon wax depuis le début ba Ousmane Sonko njëkkee génn, ñu ne non, loolu mënul ne Bassirou Diomaye Faye du mun a war. Tey naa la wax leen, Bassirou Diomaye Faye, nañ xaar mu pire que Macky Sall. Nañ xaar Bassirou Diomaye Faye jàmmaar ak Ousmane Sonko pour éliminer candidature, mu jaral ko mu dugal ay mercenaires, ay nervis, armé leen ni Macky Sall defoon, parce que xam na méthode boobu mooy li Alassane Ouattara def rek. Alassane Ouattara, lu mu def Côte d'Ivoire, ay nervis la yor ak ay mercenaires, kenn du yëngu. Quatrième mandat, yow, nul ne peut faire plus de deux mandats. Yow yaa ngi ci quatrième mandat, kenn ñemewul wax, parce que xam nañ ne boo waxee dañ lay rey. Méthode yooyu yëpp ñoom xam nañ ko. Te kii nii, nañu xaar mu pire que Macky Sall. Il faut ñun ñu anticiper léegi nii. Xam nga, Macky Sall 2021, loolu daloon nañu, ñu ne non, nañu may ko muy kii ba mu dem wuti doole. Kii nii, buñ ko teelul anticiper, lu raw ni Macky Sall def ñu la ñuy def. Te nañ buñ moytu dañuy tënk de, teel ko anticiper nii nii nii, parce que ñun dès le début ñu ngi naan nañ ko anticiper, nañ ko anticiper, nañ ko anticiper. Nit yi dëgër bopp. Xam nga, àdduna léppay jeex. Bu fekkee suñu nafs yi mooy jeex, amul lu dul jeex. Waly Diouf Bodiang wax na ko sax si benn postam, nañ am posture de dignité. Bassirou Diomaye Faye doful, dina jàpp ko. Xam na ne Mimi Touré mënu ko andil tous si kanam Ousmane Sonko. Bi Macky Sall, parti APR, ñoom Barthélémy Dias, ñëpp bi ñu booloo dem élection législative, Ousmane Sonko moom kese da leen duma. Xam na ne kon du Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf, mais def na day teg pression Ousmane Sonko pour mu céder, parce que moom dafa bëgg a def deuxième mandat. Loolu kese la ci jublu. Ousmane Sonko, ñun dinañ ànd ak ragal. Ousmane Sonko du ragal saa waay. Ousmane Sonko amul tiitukaay, amul ragalukaay. Maanaam boo gisee génération bii nii sonn ci Ousmane Sonko, parce que xam nañ ne kii nii, ñun li ñu bëgg mun nañu ko defal. Fit bi muy laaj am na ci moom. Dangar gi xat dangar boobu noonu am na ci moom. Yàlla da koy dimbali parfois, incha Allahu rabbi, Yàlla da koy dimbali. Objectif bi dañ koy atteindre. Te naa la xamal leen, ku Yàlla di xeexal, Bassirou Diomaye Faye, gis nga lu koy dal nii yëpp. Isa xam nga saagakat yi di saaga Ousmane Sonko yëpp, Bassirou Diomaye Faye moo leen sponsorisé. Ki ngeen fi nekk di ko lim sànq, xaw ma naan Diouf, ñoom Badara Gadiaga yi ak ñii di saaga, ñoom Ameth Ndoye yi ñu leen di takkal ay bracelet yëpp, Bassirou Diomaye Faye moo leen sponsorisé. Parce que ku fayu Pastef ñu tëj la ci kaso bi. Ku saaga Ousmane Sonko ñu lay takkal bracelet wala ñuy tappale, wala il faut que Ousmane Sonko génn ne réglé leen ko wala ma réglé ko, ñu doog la jàpp, comme ni ñu def Badara Gadiaga. Lu mu dem Kenya feenee di làkk anglais, ngeen teg ne hasard la. Di làkk anglais, kenn xamul lu muy làkk. En plus yow sa langue officielle français la. Yow boo demee ba Nations Unies, français nga war a làkk. Boo demee Kenya ngalla ñi lay conseiller sax dañ bëgg mu waaye di doo dem làkk français, ñoom ñooy wut seen interprète. Mais mu ne fa naan ay Kenyatta, di wax yi kenn xamul, di lim ay nit, gars yi di ko challenge fii ba àdduna bi yëpp di ko challenge. Yàlla daf koy fay boru lu mu bàyyi Ousmane Sonko ñu koy saaga Sénégal ak di financer ay nit ñuy saaga Ousmane Sonko. Bor boobu la ko Yàlla fay. Bor boobu noonu la ko Yàlla di ko fay. Te gis nga, lu waay rendi sa loxo lay ñaat. Te kii nii gisagul dara. Instant bi dafa nekk di xaru, dafa nekk di xaru. Gis nga, nguur bu la duggee, booy analyser, man damay analyser nit ki. Gis nga, man depuis choix bi laa ne kii nii, est-ce que am na la tête sur les épaules? Xam nga, Ousmane Sonko am na lu ko daloon ci Barthélémy Dias. Khalifa Sall daf ne ko: "Hey, kii man maa ko yar, Barthélémy Dias mii du nit ku baax, nañ jël Soham Wardini def ko mairie Dakar." Ousmane Sonko ne ko: "Non, non, Barthélémy Dias mooy nekk maire Dakar, moo fi nekk maire." Mais xoolal ba situation bi critiqué, Barthélémy Dias ni mu def fi situation bi gënee critique, mu génn humilier ñu, toroxal Ousmane Sonko, di wax lu nekk, toroxal ñu, bàyyee ñu. Xam nga, loolu waroon nañu bañ a dalaat ci Bassirou Diomaye Faye, mais dalaat nañu, parce que si politique moo amul ay wóolu ay lii, objectivité la laaj. Gis nga combat bi fu mu toll ak xeex ñi ñuy xeexal, système boobu nu mu organisé woo, nit bu amoon tête sur les épaules ngay jël. Xam nga, Ousmane Sonko ndeysaan dafa bëgg Bassirou Diomaye Faye rek ba bu koy xool nii, bu mitin amee, xoolal ni bu fa Bassirou Diomaye Faye nekkee, ni ko Ousmane Sonko doon xoolee, nga xam ne kii ñaar yi moo tax mu tànn ko, bëgg ak wóolu kase. Ñaar yooyu rek moo ko sonal. Ousmane Sonko dafa baax ba jàpp ne ni mel noonu la ñëpp mel. Bëgg Bassirou Diomaye Faye ak wóolu ko rek moo tax mu tànn ko. Mais Bassirou Diomaye Faye, Si kanamu Guy Marius Sagna, il ne fait pas le poids. Guy Marius Sagna, ñooñu dañu am la tête sur les épaules, yaroo ci bois sacré, xam lan mooy àdduna, ñeme lu metti, pare fépp. Il ne fait pas le poids. Ci kanamu Birame Souleye Diop, dem Thiès jëlee fa ay ténor, gagné mairie. Bassirou Diomaye Faye mënul sax gagné mairie Ndiaganiao. Xam nga ne si kanamu Birame Souleye Diop, Bassirou Diomaye Faye, il ne fait pas le poids. El Malick Ndiaye ñoonu ak ñeneen ñoo mën a lim ñu dul jeex ci Pastef. Mais ndeysaan mu bëgg kii, bëgg ko rek ak wóolu ko kase. Te politique moo amul loolu. Politique dafa am fu nga xam ne soxla woo ki gën a dafay soxla ko am laa. Xam nga lii bu newoon Guy Marius Sagna, billaay wallaay duñu dal heure bii, dégagé na leen bu yàgg. Mais nag xëy na nii la waroon demee. Mais saa waay dañuy jàkkaarloog moom de. Man de su ma sañoon ñu teel a anticiper, parce que man maa ngi analyser luy ñëw d'ici 3 ans. Maa ngi koy analyser nii. Bu ñu seetaanee waa ji, diaspora bi moom, ñun dañu war a teel a parewaat, dajalewaat xaalis bu bëri, parce que ñii nii, ñii fu ñu jëm ak moom du yomb de. On ne dama leen di teel avertir, fu ñu jëm ak waa ji du yomb. Xam nga gars yi ñoo fi nekk naan jël si waat, jël si waat. Gis nga, dignité nature la, c'est pas quelque chose de culturel, si nature nit ki lay ne. Gis nga, traître, traître rek lay doon. Machiavel wax na ko, traître kenn du ko baal, surtout si politique. Man Bassirou Diomaye Faye ak ala kulli alin, man mënatuma ko baal, parce que man benn yoon dañ nga may def benn affaire, mais doo ma ko def ñaari yoon. Il faut ñu pare, il faut ñu gaaw mobiliser wu. Diaspora bi moom dootu fi am jàmm, parce que fu mu dem dinañ ko fa fekk sonkorisé, dañ koy jaral ku xam nga ku mu jaral ngay jël congé di manifester fii ba cour de la Haye. Waa ji nu mu ñu def nii, mu foog ne day yomb nii, du yomb de, parce que rasulilaay du yomb de. Fu mu ñëw si diaspora bi nañ ko fekk, te lu ko naqari rek lañ koy def, parce que moom ni muy jéemee humilier Ousmane Sonko Sénégal, ku sëkkat di ko tontu ñu tëj la. Fii amul lool de, te fii du la tëj, parce que boo yoree sa ñaari, boo nekkee binationaux, Bassirou Diomaye Faye mënu la tëj, mënu la andi Sénégal, mënu la tëj, mënu la andi Sénégal, parce que am nga beneen passeport bu dul passeport Sénégal. Te ñun fii la ñuy fekk fii nii, te pare nañ pour lépp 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 lépp. Gis nga, détail des détails, lu mu def dañu war a génn tontu ko. Lu mu def Ousmane Sonko, bu mu ko mayeti dara, neexal bi doy na. Mocc nga ba sonn, mocc nga ci biir, woo nga El Malick, dem nga ci peuple bi, mocc bi doy na. Taxawal ne ko yee saa yi da ngay nekk nit, projet bi ñu jaay sénégalais yi ñu respecté ko, munoo ko nga dégager. Bu la dàqee nga dem Assemblée nationale jàkkaarloog moom, faire face. Ñun Ousmane Sonko boobu la ñu xam. Sénégal bii, pour ñu changer ko, il faut ñu nangoo jaay suñu bakkan yi sax bu ko jaree. Il faut ñu pare pour lépp. Il faut ñu pare ba xoolal li am Rwanda am Sénégal, ñëpp mun a nekk nit bu ko laajee. Comme que ñoom ay armée, ay nervi lañu yaakaar. Il faut ñun ñu pare, dajale xaalis, pare pour éventualité yëpp bu jaree li xew Rwanda am, pour ñëpp nekk nit, Sénégal changé, mu jaral ñu ko.
Ok.
Mais lii nii moom du yombee nii quoi. Grand Mousse, maa ngi lay remercier. Man maa ngi ci suuf, xam nga, di déglu. En tout cas kontaan naa trop sa taxawaay quoi. Yàlla na la Yàlla fay. Mais defal sa réew moom si jaamu Yàlla la bokk quoi, xutbul watani minal iman. Mais nañ jéem a anticiper quoi. Bu ñu xaarati affaire yi di dal si ñu kaw, du ñu bett. Lii waruñu woon bett quoi, sincèrement waruñu woon bett, warul bett Ousmane Sonko, parce que ci politique lañ, ci enjeu pouvoir la, enjeu affaire, enjeu pouvoir la, du ay caaxaan. Pouvoir tax na doom rey baayam, pouvoir tax na doom rey baayam. Voilà, donc nañu pare, xam nga, ñu anticiper quoi. Maa ngi lay remercier bu baax, incha Allah, maa ngi ci suuf.
Waa Mousse, noo def? Ça va? Maa ngi lay masawu, maa ngi lay masawu bu baax a baax a baax a baax. Mais nag lu la bett rek man la. Waa man moom lii moom bettuma fa dëgg Yàlla ci président Diomaye. Donc maa ngi wax patriote yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ñu def attention bu baax a baax. Xam ne instant xeex bi dafa nar a yàgg, parce que dañoo teel a attaqué, parce que bu ñu bàyyi woon ba moom des ay 2 ans ñu attaqué, mais dañoo def 3 ans, xeex bu nar a yàgg la. Te Diomaye ñi ma àndal am na caisse noire, am na xaalis. Fi ñu toll nii di nga gis ñu baree bare bare, influenceurs yu bare dinañ leen jënd, di nga gis waa APR, di ngeen gis loo leen mus a gis. Te loolu mooy dëgg. Lii ne man lu ma gisoon muy ñëw la, parce que nguur moo mel noonu. Ousmane Sonko moo jëloon Diomaye def ko ci wetam, bëgg ko, teg ko foo xam ne biir Pastef tegu fa kenn, ber ko. Tey kooku noonu moom moo la trahir, di nëbbatu ci ginnaaw Aminata Touré. Moo tax Ousmane Sonko terrain meeting bi mu woote, dafa bëggoon wax rek xam dafa leen a bëggoon dugal ci, dafa bëggoon dugal Bassirou Diomaye Faye, ne ko kaay, yow yaa nekk seen ginnaaw, leeral ko nit ñëpp. Parce que Bassirou Diomaye Faye du mus a génn wax, parce que moom mii kar la, noonu la mel.
Nit ki da ngay xool ni muy doxalee rek nga xam. Ousmane Sonko moo yàgg a wax ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Loolu Bassirou Diomaye Faye musu koo wax. Ku gis vidéo boobu nag ma ko wan. Bassirou Diomaye Faye musul wax ne Sonko mooy man, man maay Sonko, musu ko wax. Sonko rek moom ngay dégg, moom mooy wax Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Sonko ànd ak moom te billahi wallahi taala xeex bii nii du su mës a am ndam. Révolution bi kenn du ko yàq te du si am ndam. Te na ngeen xaar pire que Macky Sall, parce que Bassirou Diomaye Faye dafa sañ, nit ku sañ la. Nit ñi dégg nga leen tey am na benn paa boo xam ne si magu Pastef la bokk, nee neen dem nañ ba Njaga Ñaaw, lii depuis 10 mois la, dem nañ ba Njaga Ñaaw wax ak papaam, ñoom magu Pastef fi bëgg koo gis, ñu ne leen mënoo leen koo gis depuis 10 mois. Sénégalais yi nañ pare, parce que ñun sunu réew mi dootuñu ko jox benn ay politiciens yoo xam ne mat ñu 100 personnes jël ko di ko séddoo, duñ ko nangooti. Lim ñu jaral rek nañ ñu ko jaral. Patriote bu leen saaga kenn, bu leen taf kenn, wax leen li ngeen bëgg a wax. Lum ñu jaral na dinañ ko, dinañ lu mu ko jaral rek dinañu ko jaral, parce que du ñu nangooti kenn di jël suñu alalu réew mi di ko jël ñoom kase, groupe bu ndaw di ko séddoo. Tey da ngay gis justice bi ba Macky Sall nekk fi ñemewu ñoo wax, tey léegi ñu ngi génn wax, parce que loolu yëpp Ousmane Sonko la ñuy xeexal. Sénégalais yi nañ yeewu, lii du xeexu Ousmane Sonko, waa xeexu sénégalais yi la, xeexu sénégalais yi la. Sunu réew mi dañ ko bëgg a jël teg ko ci yoon, demal sunu bopp, ñun loolu lañ bëgg. Mais kenn du fi nangooti jox ko benn politicien nga nekk fi di buum di buumi, parce que instant yi nii Bassirou Diomaye Faye moom amul xaalis, leen la mën ci ñan la yaakaar, mooy kulunaa yi la yaakaar, ñoom ñooy génne seen alal, wala mu jëlaat caisse noire bi jël ko di ko financer média. Yéen a gis GFM temps yëpp nee na Bassirou Diomaye Faye moom la ñuy defal ay plateau, moom la ñuy jàppale di def ay à la une. Yooyu yëpp xaalis moo koy def, yooyu yëpp xaalis moo koy def. Sénégalais yi nañu yeewu, nañu yeewu te ngeen bàyyi layam layam bi. Ñeneen dëkk yi gëm nañu ñu gis nga Ousmane Sonko tey bu nekkoon Niger ba yeneen dëkk yi, wóor na Yàlla passé na fii ba tey, fa passé na fii bu yàgg. Te Sonko moo ne combat bi, terrain meeting bi dafa ne combat bi tey jii lay dogoy commencé, moom moo ko wax. Parce que dafa naxanteeg moom ba sonn ci suuf, naxante naxante ba sonn, munu ci dara, mu génn wax, mu génn wax. Bassirou Diomaye Faye, Yàlla xam na ni Yàlla bu la bëggee defaral dafa lay, Sonko, Yàlla bu la bëggee defaral dafa lay teg ay nattu. Te billahi wallahi taala du musa am dëgg si Bassirou, si kii Bassirou Diomaye Faye du musa am dëgg si kaw Ousmane Sonko. Léegi nag li may bañ mooy ñu leen di nalawal, ngeen dem Facebook ay Abdou Aziz Sall wala ay kii wala kaa ñu taxaw naan alhamdulilah ngeen fon fii dara amatu fi. Affaire bi dafa leer, bëgg nañ ñu seen ànd mooy jàmmu Sénégal, loolu lañ bëggoon, mais lii dafa leer ci boppam. Diomaye dafa dem yoonu boppam te sénégalais yi foog ñu nangu ko, accepté ko, loolu mooy dëgg. Dem na, na dem yoonam. Ousmane Sonko nag moom mi ngi toog di ko xaar, parce que du démissionné, day bàyyi Bassirou Diomaye Faye jël ay responsabilité dàq ko. Su ko dàkkee mu dem Assemblée nationale, mais moom du démissionné. Boobu ba tey ñu ngi koy attaqué Ousmane Sonko di ko saaga, parce que bañ ko bëggee bunu xataal mi ngi Ousmane Sonko génn na ba wax ne soo leen xamoon li may daj ci état bi, li may daj, billaahi di boo leen xamoon li may daj di ngeen xam ne lépp dëgg. Loolu moom moo ko wax ba mu solee lu weex li mooy jour affaire rabat d'arrêt bi, moom moo génn wax ko ne boo leen xamoon li ñuy daj kon di ngeen ñu sax yërëm. Loolu moom moo ko wax. Léegi nag sénégalais yi ñoom ñooy xool. Man maa ngi encouragé patriotes yëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal aussi nañ def attention, parce que li ñuy gën a daggee dammee suñuy moral mooy dinañ jàpp patriotes yi tëj leen tëj yu yàgg yoo xam ne pour bañ nit ñi ne leen wax. Gis nga Macky Sall ba muy ñëw taxaw dañoo xam ne kii dañuy ñëw jàkkaar, mais kii dafa bett patriotes yi, mais heureusement ba bettul Sonko. Sonko lii bett ko. Boo leen gisee ay Pape Mala Ndour ñu ngi naan dañ ko génnee palais, mais yéen lii nii xam ngeen ne affaire bu ñu préparé la, parce que ñoom système bi ñoom ñoo nekk palais, ñoom ñoo fa ëpp. Pape Mada bu fa nekkee ñuy gis Bassirou Diomaye Faye di ànd ak ñii di wax ak kii di def ak kii, ñoom arrangé wuñ leen. Li ñu def mooy dañ koo jël génnee ko biir palais. Cheikh Omar Diagne ak li ma koy contre yëpp, ba mu ñëwee affaire kii Jérôme Bandiaky mii, appartement bi ko Mimi Touré joxoon, moom moo ko feeñal, moom moo ko feeñal. Bañ xamee ne moom dina àndaat, dina dem sax àndaat ak ñoom, mais ndax Diomaye changé na, dina dem àndaat ak moom. Mais problème bi mooy am na fii ñoo xam ne bu ñu leen dàqee, ku ñu saaga, ku ñu tëj, ñu ne Sonko moo ko def, nekkate Bassirou Diomaye Faye moo nekk si ginnaawam. Ñu commencé jàpp patriote yi parce que bëgg ñu Sonko mi ngi koy wax si kii bi, nu mu tudd, si terrain meeting bi, di wax ne ñu ngi leen di bëgg di leen jàpp, bëgg ngeen bàyyi ma. Loolu moo tax sénégalais yi tey la ñu war a gën a takku, parce que lii suñu avenir la, suñu yëf la. Du ñu bàyyi benn système boobu xam ne ñoom ñoo fi nekk di séddoo alalu réew mi, di def lu leen neex. Loolu dafa jeex. Sénégalais yi nag maa ngi leen di wax di leen encourager, bu kenn bàyyi, ku nekk ni nga ko mënee sa façon nga xeex si yar ak teggin, bañ a saaga, bañ a disrespect kenn.
Man daal loo ci loolu laay woote. Maa ngi lay sant bu baax Moussa nag, maa ngi lay jégalu ndax xam naa ne yow patriote nga te am nga lu la métti trop nag. Te xoolal Bassirou Diomaye Faye nag li muy def bu yow nag ma envoyé message parce que woo naa la ba sonn, sa numéro bi dafa deñ ci man. Gis nga li muy sa numéro bi amatuma ko, dafa deñ. Gis nga bu fi kenn publier ci li gouvernement bi di def, jeex na Moussa, bu ko fi defati de, déedéet. Lenn moo am, Diomaye wala Sonko. Dégguma, dégguma la, dégguma la.
Non, dama ni président Ousmane Sonko mooy chef du gouvernement.
Déedéet, soo fii man noonu la fii lenn moo fi am, Diomaye wala so yow yaay tànn nag. Mais wala nii nii wii nii non moom man defeewu ma noonu. Man tànn naa sama camp ba pare. Nii wii wala nii non, ku bëgg na nga dem ci Diomaye nga dem jàppale ko, ku bëgg na nga dem taxaw ci Sonko nga dem jàppale ko, parce que fii amatul leen luñ fiy nëbb, fii dara nekkatu fi.
Waaw, dama ni ba fii ñu taxaw ni di wax, président Ousmane Sonko mooy chef du gouvernement.
Yow.
La mais fi mu toll nii mooy chef du gouvernement, lu munti am moom moo ko bokk. Loolu.
Moussa daal, Moussa, man moom fa dëgg Yàlla man d'accord ma yéen ak kii fii moom nii fii wii wala non moo fi am, comme Fallou Keita nu mu def taxaw dëggal sa bopp moo fi am. Gars yi nag affaire bi am na ñoo xam ne da leen a bett comme ce genre gii moo tax mënuñu ko comprendre. Mais man lii man bettu ma parce que gisoon naa ko muy ñëw. Bu ma juum mus naa la sax wax ay wax ay wax ay wax ne la kii ni muy doxalee nii, surtout ma affaire Samba Ndiaye bi ñu taxaw Ousmane Sonko wax, mu ne journaliste bi laaj ko, mu ne ko loolu ay waxu Sonko la. Moom teel na wane boppam bu yàgg yàgg yàgg. Sénégalais yi nag ñoo mën a gis dara ba pare dëgg fi di wax non non du dëgg, mënuñu ko gëm, déedéet, yooyu du jeex, nañ bàyyi yooyu. Lan la dafa bëgg a dem, na dem yoonam. Mais Ousmane Sonko na toog bañ dàq ko, du mës a démissionné. Day toog ba Diomaye jël fitam, parce que tey rek lañ mës a gis président de la République boo xam ne ñemewul jël décret pour dàq premier ministre, ndax xam ne lan moo ko ciy fekk. Ñemewu ko ak affaire bi nu mu munti demee, ñemewul taxaw jël décret pour dàq Ousmane Sonko. Ñu xeex Ousmane Sonko jël sénégalais yi nga xam ne suñu demee ba wóoluwaat état du Sénégal jël seen alal di ko si def, Yàlla ak Ousmane Sonko moo tax. Xoolal dëkk bi nu mu méttiwee, sénégalais yi ñi leen di fayloo taxe loo xam ne musuñu ko xam, ñëpp d'accord ci, ñëpp d'accord ci di joxe seen 10 % bu nekkee sax bariwul. Ñu teg suñu plan de redressement, nit ñi amoon yaakaar, tey amuñu lu ñuy def. Bassirou Diomaye Faye dañuy jëndee ay ñoom mimi ay gis nga man sénégalais sax su ma gisee ñuy jël ay Mimi Touré, ay Abdourahmane Diouf di leen teg ci kaw di leen ko dóor, ñooñu defuñu dara. Bassirou Diomaye Faye moo nekk seen ginnaaw. Buñ demee ba amee ndooy bu saagaa Ousmane Sonko ñu takkal ko bracelet mu delluwaat seen TV taxaw di wax, ngeen xam ne nag Sénégal nag amul autorité. Li Sonko wax moo mooy dëgg. Léegi nag ku nekk yaay jël sa responsabilité nag. Ñun duñu ànd ak ay traître. Ñun Sénégal lañ bëgg mu baax. Ku ko munta defar nag yaa xam na nga dem sa yoon. Yow kulunaa yi man su nekkoon sax ñu ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bu ñu dañoo xuloo, kan moo leen xuloole? Ñu ne Abbas Fall wala Birame Souleye Diop wala Mimi Touré. Mimi Touré. Mais Sonko balaa muy wax, balaa mu doon wax le 8, xamoon na ne kii nii signé woon nañ kii bi nu mu tudd, parce que Sonko moo ñu ko xamal sax ne benn jigéen moo bëgg ñu jiite te duñ jiite. Kon ça veut dire que moom xamoon na si dara. Léegi nag da ñoom dañ doon xool ba xam dinañ ko ñemee publier wala duñ ko ñemee publier. Léegi nag Sonko ba mu leen poussé iri leen ba li kii dugal leen ci biir pax bi, parce que loolu la leen mooy faute boobu lañ def, faute boobu lañ def la Bassirou Diomaye Faye def. Léegi nag ñoom Mimi Touré comme ñoom ñoo ko may fit nag, ay ca nañ dem Sénégal nag nañu xool ba xam ñoom fan la ñuy féete. Sénégalais yi ñu ci bari sax suñu avenir la ñuy féete wala ñuy xool ay bëgg-bëgg Bassirou Diomaye Faye ngir ay bëgg deuxième mandat wala yooyu noonu. Affaire bi daal man foofu laa, man loolu laa wax man ba gis leneen. Bi yeboon na ñëpp taxaw te Bassirou Diomaye Faye na ngeen xamal ne Macky Sall lu mu ñu dooroon lu raw dinañu ko dooraat, lu raw loolu dinañu ko dooraat, dina dóor sénégalais yi ba ñuy bëgg a dee. Billaahi man maa leen ko wax, dee leen xool nag chaque jour lii ñëw. Mais Moussa daal ngir Yàlla bul publier ci dara nag, s'il te plaît rek nag. Xam naa yow da nga bëgg Sénégal te bëggoo lu ñaaw, xam nga ndax affaire bi daf la bett. Mais nag we done with Bassirou Diomaye Faye, jeex na tàkk, mënatul wax ba ñu def kaat ko suñu biir xol yii. Non, jeex na. Te xam naa ne ko ñu ngi koy xaar nag diaspora bi moom, xawma Sénégal xawma waa diaspora bi bu fi duggee France wala Amérique wala fii, ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Jàmm moom dootu ko amati si biti incha allah. Maa ngi wàcc déglu.
Waaw Moussa, maa ngi lay nuyu. Yaa ngi ci jàmm? Gëj naa nekk ci live sax presque depuis élection yi ba léegi dama bàyyi woon sax TikTok bi, daanaka sama compte bi ubbeetuma ko woon. Maa ngi ziar patriote yi nekk ci live bi yëpp, di ñaanal ñëpp jàll na jàmm, salaam, sutura ak xeewal. Moussa.
Xam nga, ñun sénégalais dañu bëgg ku ñu nax. Xam nga, bëgg di ñu nax moo waral ñu naan Bassirou Diomaye Faye, Aminata Touré ak Aïda Mbodj ñoo indi problème bi. Man dama lay wax lii ma lay wax ni 15 juin la woon, te benn Talib Sow mat na ma seede, ndax man membre de bureau laa. Dañu demoon, dañu waajoon ñëw benn dëkk ci Afrique bi. Bi ñu demee foofu, waa Pastef yi dem fa ak sénégalais yépp. Mu ne du ma recevoir waa Pastef yi, yëkkati 5 millions may leen, ne leen jënd leen reer, mais sénégalais yépp laa ko may. Ma ne d'accord, président sénégalais yépp la. Mais ñun bu njëkk ba dañ doon xeex, ñun ñi nekk fii ci Afrique du dañ doon xeex. Bu fi Farba musaana ñëw, Farba mu musaana ñëw wala waa gouvernement bi ñëw, dañ daan def ay maletu xaalis di ko maye. Ñun ñu koy xeex. Kon bu ñu amee président bu koy def, ñuy séddoo nekk 24 personnes, ku nekk am 200 et quelques, mais affaire bi naqariñ. Mu ñëw ci boobu dëkk bu ma dendal la, mu ñëw ci dëkk bi ma ñëw. Bi mu ñëwee, mu gis ñun ñëpp ñu sol yére Sonko, recevoir nangu wu ñoo recevoir. Ma dem ci ban Talib Sow, man ko benn Talib, mu ne ma naam, man ko ñun ñoo cotiser suñu xaalis. Afrique ku nekk xam na ne dafa metti, quelques personnes ñoo fi liggéey di fa am dara, ñi ci des ñëpp dañu dem Europe, ñu refoulé leen, ñu rusa ñibbi seen dëkk, ñëw nekk fi. Donc problème mu loyer sax dañ koy am. État bi bu Macky Sall dafi daan ñëw di fi may ay 30 000 euros, ñu koy séddoo di ci fay seeni luyaas, di ko def loolu. Mais ñun ki ne c'est pas kan moo bind ni c'est pas vrai. Yow yebaatewul man li may wax, man ma xam ko, nga ne ma c'est pas vrai, wala da nga bëgg ma tuddal la dëkk el pa mu ne c'est pas vrai li ma wax. Beneen la ko mayee, beneen la mayee 5 millions. Bi mu ñëwee bene la fa mayee 5 millions. Magum jëmm laa, mu naan c'est pas vrai. Magum jëm bu mel ne ma dina toog di fen. Bi ñu toogee, am beneen membre de Pastef bu fa ñëw. Bi mu demee dëkk boobu, demul ci coordinateur bi, dafa dem woo jeunesse bi, jeunesse yi foofu, mu jox leen 1 million. Affaire bi naqariñu, naqariñu bu bëgg a tas Pastef bene. Ñu toog, mu ñëw Togo, man Togo laa nekk. Mu ñëwee Togo, nangu ñoo recevoir, parce que man doomu doyen Alla Kan laa bu magu Pastef. Bi mu ñëwee bene nangu, ma ne benn talib, ñun ñoo doon cotiser, nekkoon fi mu metti, parce que ñun suñu ambassadeur moo nekkoon jabaru Candeela Fall mi bañoon jox président bi Ousmane Sonko fichier bi. Donc ñu amoon fi mu metti woon ci ñun, parce que xaalis bu bari dafi daan dugg, parce que ñoom Afrique ñoom ñoo ko téye woon. Ñun ñu xeex xeex xeex, mu am dam bu brave bu nekk Ghana bu ñuy wax Kumba, moom tamit mu xeex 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 ba ñu yaakaaroon duñ koy dugal ci liste yi sax, parce que moom moo njëkk a créé Bénin, moo njëkk a créé. Moom moo tax sax ñi Afrique fii ku nekk, jigéen bu nekk ñeme taxaw taxawal fi Pastef ba Pastef di fi gagné. Waaye ku fi xam xam na ne état bu nekk ci biir parti bu nekk ci état rek mooy gagné Afrique. Opposant musul gagné Afrique, c'est la première fois. Moi bi ñu ñëwee, ma ne leen yéen da ngeen nawle woowul njabootu Ousmane Sonko gi ba ñun ay magum jëm, ay maire, ñu bàyyi suñu kër depuis le matin, fekk la fi la Faure Gnassingbé dalal, nekk faak yow, nga romb ñu nii. Bi ngay dem aéroport sa tàggu wooñu, tàgguwu lañ. Ma jëlaat, ñu joxaat ñu oto bi, ma jëlaat oto bi ma yoroon, daw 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 dem fekkaat leen aéroport, attaqué benn talib. Benn talib ne ma bàyyil yaay, bàyyil, ma daal di bàyyi. Mais li ma naqari mooy lii daf ñu ko won, ñun dañ doon sonn pour rien du tout. Waaye nag man damay wax chaque jour, soo gisee ma expliquer loolu, man dama bëgg ñu bañ a décourager, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla di taxawal, jaar na fu nekk. Mam Baye Niass jaar na fu nekk, mam Serigne Touba jaar na fu nekk. Gis nga nit, Yàlla ku mu bëgg rek lay teg coono, te Yàlla xaritoog moom dafa metti, parce que dina la testé, testé la, testé la, testé waat la, waaye tôt ou tard fu mujj gi fay day baax. Man li may bañ mooy nit ñi découragé, wala bu ñu nee ah Ousmane Sonko kum ñu joxoñ ñu waruñu. Non, non, gis nga li ñu naan bu ñu arrière cassette yi, xam ne ki ñu ko séqal gor la, te dafa am xelu politique, te tekkam sax wax la. Moo tax ñun dañu war a gën a góorgóorlu, gën a focus ci moom, bañ a may kenn lum ñuy réewee, parce que gis nga mu neex mu naqari, gis nga confiance benn yoon nga koy am ci nit. Même bu juboo amee, confiance amatul, parce que gis nga ki la xañ reer, xañ añ, xañ la ndékki, bu la diggee reer daf lay nax. Parce que nag man li ma gis man mooy tey am na gàcce goo xam ne ñun dañ ko am intérieur, mais man dama yaakaar ne gàcce googu force lañ ko war a def, suñu force lañ ko war a def, parce que man su ma doon jaay tey ba perte, du ma nangoo dem tëdd di sama kër di woo muus naan ko may ma 10,000. Damay jéem a jugaat tout sama 5000 francs di ci jugaat ba yor li ma yoroon.
Parce que gor goo gis gor rek lay mën a doon, te ay gor rek lay ànd, te ñu bokk jikko rek ñooy ànd. Fu yàgg-yàgg Ousmane Sonko dafa waxoon ne projet bi oto la bu ñuy yéeg, kenn ku nekk am na garage boo war a wàcc. Te man muy lu ma gëm, man courage tey laa gën a am courage, tey laa gën a am détermination, parce que bi ñu fiy nekk dara nekku fi woon, dërëm amu fi woon, ñoo doon xeex ak suñuy propre moyen, di xeex ak suñuy doole, te Yàlla mu ngi ñu may wér. Ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, gën ko ñaan wér. Man bi ma gisee sama baay mu am 87 ans, nekkoon impôt et domaine, soxlawul daray doom bay soxla daray doomu keneen, topp président Ousmane Sonko, mu ne am 90 ans léegi, député gee mu ko jox soxlawu ko sax, parce que moom ba mu impôt et domaine la retraité, te macha Allah amul benn doom boo xam ne day tàllal loxo. Donc man te moom daf doon ànd ak Iba Der Thiam, di ànd ak kii Cheikh Anta Diop, bokkoon ci parti Cheikh Anta Diop. Donc tey bu demee ba gis ñi fi nekk ñëpp, Ousmane Sonko moo ci gën a ndaw, ndax caatam sax Ousmane Sonko magu ko. Donc lu ñu war a def, man li may wax sama doomu patriote ak sama frère yi ak sama sœur yi mooy ñu gën a góorgóorlu, gën a taxaw ci projet bi, gën a gëm projet bi, gën a xeex, tàmbali mel ne tey la ñu tàmbali. Xam ne gis nga fen day jël ascenseur, dëgg jël escalier, mais dëgg tôt ou tard mooy njëkk a yegg. Fen dina fa toog xaar dëgg ba mu yegg, ba faj soxlaam, ba wàccaat dem, ba wàccaat dem. Man ragaluma ku ma ree, ragaluma ku ma xarab, ragaluma ku ma ne nangam ak nangam ak. Xam nga lu tax mus? Xam nga lu tax ragaluma ku ma ree, ragaluma ku ne nii? Na ñëpp waa APR ñëpp nañu dem ci Jomaay, nañ fa toog ñu wuti waat, ndax bu ndox tuuroo man duma dem ci bàq ba, damay rooti waat te gëm li may rooti waat, te xam ne Sénégal moo ma ñor. Te man damay wax ne kenn xeexalul président Ousmane Sonko, kenn ku nekk sa bopp ngay xeexal, parce que bëgg Sénégal moo ko tax lii yépp ñu ko koy def. Su bëggul woon Sénégal, am na lu mu dundee ba xëy, Yàlla na gudd fan ba xëy dem. Donc li ñu mën a góorgóorloo mooy ñu jàppante, bëggante, dindi suñuy différence teg ko fële, jéem a xeex ci projet bi, gën a jàpp projet bi. Fu ñu Ousmane Sonko jub tàllal ñu jubal fa, te xam ne ci lu baax rek la ñuy tànn, la ñuy jubal. Loolu rek laa ci doon wax, samay kàddu bañ a guddal. Merci beaucoup. Te nag am na ay bukki yu nekk Pastef ñoo gën a garaaw, gën a garaaw kuy garaaw, parce que ñoom ci seen bopp dañuy wut seeni base, te seeni base ñu ngi koy wutee ci àll bi ak ci biir région yi, di joxe xaalis. Que président Ousmane Sonko bi mu naan dañoo war a joxe xaalis, li muy wax xam na ko bu wax, lu mu la junj wax la, lu mu la junj wax la. Xañ na kay dañ dul nekk ci internet bi di wax ak di tudd ay tur, waaye président Ousmane Sonko lu mu la junj wax la. Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi def comme politique bu salte bi fi amoon, di dem di jox ay jeunes xaalis, di financer, di yàq biir parti Pastef ci biir, naan leen yéen ay responsable des jeunes, yow la ñuy woo, duñu woo coordinateur bi, di ñëw ci dëkk yi di tas dëkk yi. Waaye nag fekk na ñun ñu jatu, ñun ay jigéen yu am jom la, ñu am fula yam fa, fekk na ñu jatu. Kuy de ku dem fi nga ñuy fekk, kuy dem fi nga ñuy bàyyi. Wasalaam, merci beaucoup Moussa, jërëjëf wàccee.
Gars yi, sonn naa nag de, sonn laa def. Bàyyi ñu lépp laay bi ba suba ak jàmm. Bari na ñu def demande, mais damaa daggale, Yàlla xam na ko. Te suba maa war a xëy presque 6 heures du matin, war a dem Thiès. Waaw, information yi moom du ma ko bàyyi moom, awa du ma ko déglu de. Ousmane Sonko mooy premier ministre Sénégal ba léegi. Incha Allah réalisation gouvernement bi moom lu munti am ba ko Ousmane Sonko di ñu wax arrêté. Man ba léegi nii man maa ngi ca la huit ba, man la Ousmane Sonko wax ca la huit, la mu taxaw wax foofu noonu, man foofu laa taxaw ba léegi. Mooy premier ministre Sénégal, programme bi mu wax ak fi ñu jëmee Sénégal ak fa ñu jëm, te bële mooy premier ministre, man foofu laa taxaw ba léegi. Dégluwuma yenn mbir yi, dinaa analyser nag lii xew, mais man fa mu nekkoon noonu fa laa taxaw ba léegi, man foofu laa nekk. Waaw, daggale nag laa def, sonn. Waaw, non, bul bàyyi, bul bàyyi, bul bàyyi, bul bàyyi, bul bàyyi. Dama daggale quoi, dama sonn, dama sonn. Yaa ngi jëf gaay, ba suba ak jàmm, incha Allah.